Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, maalil ulama, ashaab saada, samahat shuyuux, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi te dañu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi waaye ko fii ci Ndakaaru, dellu si waat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab barnaamijul usbuu'i yu'idduhu lakum wa yuqaddimu lakum axukum Oustaz Alioune Sall. Maalimul allaama Sëriñ Mbàkke Sylla wa tilmisuhum Oustaz Alioune Mbaye. Tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Tahiyatu ahlul janna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen nag, bu ngeen déggee ma jëkk ubbi rek, war ngeen xam ni Oustaz Alioune Sall, weer yi buñ fi mosaan toll dafay jël congé, waaye tabarkalla Oustaz Mbacke ngi fi, ñu ànd ak moom gunge ko. Tabarkalla, sëñ Mbacke ngi nii, ma bàyyi rek moom mu nuyoo ak yéen te wax noonu programme bi tëdd, incha Allah.
Jërëjëf imam Alxaaji Alioune Mbaye, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di bég bu baax a baax ci jotaay beeg ubbi gu xumb gu xoromu gu arabe gi nga ko ubbi. Nga xam ne li nga fi raab bari na lool, man xawma ci dara, waaye daal.
Nangoo xam dara yow.
Kopp koppal kii nga dugg nga ci ay rox-roxaan de. Laa ilaaha illallaah, mujj naa waaru ba mel ne kuy déglu Aljasira. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax nag.
Jërëjëf.
Di la lalal ci grand boubou bi.
Ndeysaan. Gis nga ko de.
Waaw, balaa nag kii na.
Te appel balaa jógee.
Waaw, fi mu ne kay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Yaag sama mbokk grand sëriñ moom. Bu la gisee dana ne la wàññil tuuti ci daamine bi nag, ndax damay bañ nga xëccoog man poste bi. Di fay nuyoo tey nuyu auditeurs yëpp nag, ñi nekk ci biir réew mi sàllaaw ak ñi nekk bitim réew. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ci dellu si waat ak ñoom ci Alkitab.
Parce que barakallah, ana gaynde?
Waaw, imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, ni nga ko waxee léegi bi ngay laytaay, xam nga ñaare weer wi sës ci koor gi.
Waaw.
Weerum aada woo jël la di weeru noppalu. Nga xam ne benn mu defe ko fii ci biir réew mi, wala mu am sens it fekki mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Amal fa ay conférence, waajalaale fa conférence yi koor gi ak waxtaani koor gi. Loolu moo jotati, moo tax mu jël conseil jamono jii ma nga ca Italie. Démb rek maa ngi wax quartier bi.
Waaw.
Ndax maag Pape Doudou. Pape Doudou mooy technicien wu Ali Imran TV.
Waaw.
Dañ ne Oustaz Sall daa mokkal quartier bi comme ni dongay di mokkale aw saar. Boo waxee mun la géedi xaw ma lan. Yow Fatima, la ca des lan la?
Via Monte
Voilà, Via Monte Grappa. Fi mu ne ma ngi ci Via Monte Grappa di ñu déglu. Macha Allah, tafadal Oustaz.
Ndeysaan, ñu ziar ko bu baax, nuyu ko. Moom ak moom ñoom Ibrahima Ndiaye Kalando. Maa ngi koy yóbbal sama benn jigéen mu ñuy wax ma jigéen Diouf, moom itam mi ngi foofu Via Monte Grappa. Mi nee na ma comme quartier yi dañoo xaw a bari te dañuy quartier bu nekk day yóbbaale turu moom.
Waaw.
Macha Allah, kon ñu ngi koy nuyu moom Oustaz. Di nuyu mboolem soppe yi nekk foofu, Sénégal yi nekk foofu, di ko fa woo mu fay dem chaque année. Yàlla na yàgg di fa dem, yàgg leen fa fekk te yi fii ku am koom-koom boo xam te ni koom-koomu poos day doon ak koom-koomu ruux.
Incha Allah.
Moom dafa yóbbu koom-koomu ruux. Ramanewaat ruux yi, dellowaat leen ci lii seen cosaan te mooy diine, dellowaat leen ci seen cosaan te mooy réew mi liñ fi bàyyi woon ak sunu ngëm-ngëm. Lu bari su fay dem ñaare ay thèmes yu mu fay waxtaane loolu lay doon. Tabaarkalla, ko yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko. Kon nuyoo baa ngi noonu, noonu rek la ñuy tërale jotaay bi, incha Allah.
Tabaarkalla, jërëjëf. Kon nag nan lañ koy tëralee?
Waaw kay, xam naa léegi nii rek ñu daal di door aw waxtaan. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu daal di ànd ak mbokk yi ci tënkum wala tënkum xibaar yi yeeg yooyee sax kii na, waaye buñ ca noppee daal di ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi ci 88 628 98 98, ñi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew 33 841 22 33. Buñ demee nag ba 10 heures 30 jot, ñu jeexal ko, tàmbulee tontu seeni laaj ba 11 heures 45, incha Allah.
Xam naa daa murite de.
Waaw, moom de.
Waaw, murite na de.
Waaw, waaye bii day yóbbu na saabu yu bari përngal de.
Fóot nga ko.
Laa ilaaha illallaah.
Gupp nga ko guppaat.
Yóbbu na yu bari përngal laa la wax, xam nga përngal.
Waaw,
Yóbbu na yu bari bañ dooni përngël de. Wuy, jamono neexut.
Ay waay, sant Yàlla ba
ah.
Bii bu bees tax nga naan përngël.
Luy loolu?
Ah, bi kay bees tax.
Ki ko fóota man rek. Përngël bi yóbbu na përngël yu bari. Ma wax la ko tey. Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf imaam. Na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, alhamdulilah. Taarikàlla. Waaw, ñu ngi ci rek di dem ak dellu si rek.
Fii Kabadine.
Waaw, fii Kabadine comme ni Oustaz di waxee.
Ndeysaan.
Fii Kabadine coono rek.
Wallaay, wallaay.
Adduna moom noonu la.
Ndeysaan.
Waaw, sonn rek. Xëy rek. Boo xëyee nekkaat ci. Boo ñëwee tëdd kësan noppalu. Xëyaat nekk ci rek.
Ndeysaan.
Ñi ko fekkee rek koy jàmbat nag.
Ndeysaan.
Waaw, ñi mu wàcc ñëpp waxatuñ ko.
Dëgg la de.
Waaw, yàlla na yàq sew te bañ a damm.
Dëgg la de. Déggoo sa waay mi ngi nuyu léegi Ibrahima Wade.
Waaw.
Bu ñu tàggee daal, buñ ko tàggee nit mu ne yàlla nañ ko yàgg a dégg.
Yàlla nañ ko yàgg a dégg.
Ndax xam nga nit ki moom feeg mi ngi dégg tàggee. Li muy tekki mooy demagut moom.
Wallaay wax dëgg, demagul de, demagul de. Wallaay ndeysaan, noonu la.
Tubaarkàlla.
Moo tax it di ko sant Yàlla. Ndax ñi fekkee rek ay coow.
Dëgg la.
Waaw, ñi fekkee waxatuñu.
Fekkee waral njàmbat.
Waaw, wallaay, fekkee waral ak njàmbat. Te boo demee ëllëg man xiyam wala bàmmeel, ñoom la ñuy wax benn seconde rek. Rabbi lawlaa axxartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaqa wa akun mina saalihiin.
wa akun mina Wallaay ndeysaan.
Nga xamante ni yow benn seconde bi ngay ñaan Yàlla, boo ma moyoon ma ñëwaat fii quelques minutes rek ma saraxe.
Dëgg la.
Yaa ngi ne ma saraxe, kon ndekete boo saraxee akun mina saalihiin, nga bokk ci ñu baax ñi. Ndax sarax loolu lay indi, te waxuñu ñëw rek saraxe laax wala saraxe ay nàkk wala nangam, da nga ñëw rek jël benn sa chèque. Waaw, sëñ Oustaz Dame Ndiaye mu baax mi, yal na ko Yàlla yàggal, daana wax ni bu koor gi ñëwee dafa am ñoo xamante ni mën nañoo buuxante ci jàkka ji ca naafila ya. Waaye am na ñoo xam ne ñu buuxante ci seeni chèque.
Dëgg la.
Buuxante ci seeni poche, la am seen poche, génne seeni asaka, def ay sarax, dimbalee. Waaw, kon nag loolu c'est très important. Nga ñëw daan ni Mbàkke Sylla, sama kër gee defal na la waqf, dee fa jàngale alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw, sama oto bi jox naa la ko nga ci dimbandikoo. Yooyu yëpp ay xeeti waqfu lillaahi la, ay xeetam fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Yal nañu ko Yàlla man loo.
Amiin.
Te ñi ko Yàlla man loo itam, yal na leen ko Yàlla tàggat seen xol ba man ko def.
Amiin.
Ndax itam ñun tam war nañ bokk ci ñi ñaan Yàlla jox nu ba nu mën a bokk ci yiy joxe. Du dëgg? Noonu baax.
Wallaay, noonu baax na, am na solo lool te itam dalal na xel. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ak lu mën di xew, nga xam ne sant Yàlla rek moo war.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan, di ndokkeel nag toute la communauté layène.
Waaw.
Te ni ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi woon ci seen woote bi. Ngente ni ñëpp Sénégalais yi bari ñu nga fa woon.
Daa mel ne summeekoo goo leen ba léegi sax de.
Waaw, man
Waaw, ndax yaa fa foofa yaa fa nekkoon.
Maa fa nekkoon, maa fa demoon. Yàlla macha Allah, demoon, fekk naa fa yu bari.
Ndeysaan.
Yu bari ci sama kanam la, wax dëgg Yàlla. Rafetlu naa ko te di ñaanal tam mbooleem nag njabootu Maam Limaamu gépp. Rawatina xalifa bu baax bi nga xam te ne moo fi toog, Yàlla na toogaayam gën a jekk.
Amiin yaa rabbal.
Te li mu naal bëgg koo liggéeyal maamam ak umma islamique bi, Yàlla na ko Yàlla man loo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñuy porte-parole am Baye Mouhamadou Lamine Laye ak mboolem ñooy njabootu Maam Limaamu. Sëñ Maxtaar Laye imam, Baye Libaas, Seydina ak Seydina Ibn Abdoulaye. Mel ñoom ñii ñoo nekkoon ci kanamu askan wi di waxtaan ak nit ñi, ñi yore comité de scientifique bi, thème yi ak yi nga xam te ni yëpp ñoo ngi ko fa doon waxtaanee. Rawat na ren ji paix ak développement la ñu waxtaanee. C'est très important.
Waaw, lu am solo la de. Daa mel ne sax mën nañ koo doore suñu waxtaan, ndax ya fa xew bari na lool ci yoo xamante ne soxlawaat na ñu ñëwaat ci. Defe naa njiitu réew mi ñëw na fa. Ministre de l'intérieur it ñëw na fa. Yooyu yëpp sa kanam la amee.
Waaw, yooyu suñu kanam la amee. Loolu wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko defee rek, njiitu réew mi moom ñaare bu lu mel lii su amee day dina jiitu ji. Dem. Li tax itam mu ñemee faa dem jiitu ji itam, xëy na def-def am na. Ndax itam boo jiitee am réew te jàpp ne ñëpp yaa leen jaboote, la gën a rafet nga fekk leen seeni bëgg-bëgg te yow ya dagan te muy lu manu nga jàppale leen ca. Ndax kilifa diine yi, maanaam këru diine yu bare bare bari, loxo état bi dugg na ci ba am na ci yoo xamante ne tëwoon na leen ticc, ah, jàppale na leen ci nag. Loolu ak cant rek la ci nit ñi di am, ñaan leen ko. Moo tax këru diine gu mu demee day siggi. Waaw, ndax ñi mu fay fekki ak ña tax mu koy def, ñoom xam nañ ne wax dëgg Yàlla moom lii ñu doon def kii dimbali na leen ca. Jàppale leen, donte nag lu waroon la. Loo comme loolu la waroon la te mu def ko itam, mën nañ ko ci sante wax dëgg Yàlla. Waaye tey la laaye ni dem ci côté yëpp, foofu dem di nga gis ni am nay naal yu fa xamante ne am na, surtout nag ci wàllu emploi des jeunes, pavage yeeg yu demee ni ki yooyu nga xamante ne tey Xale yaa ñii ñu ngi leen di former, ñii ñu ngi defar ay liggéey yoo xamante ni dana dellusiwaat ci ñoom, ak it la nga xamante ni nit ña soxla nañu ko, muy barab yi nga xamante ni barab yu sell la, ak barab daluwaayu gan ya yëpp nga xamante ni tey état bi boo fa demee di nga gis ni am na ay traces yoo xamante ni ma nga fa. Ndax ñu ngi ko ciy sant bu baax ci loolu, di ko ci gërëm, ndax ñun am ñun ku fonk suñu kilifa rek xam nañ ni ñu lay def. La sëriñ Cheikh Fall Mbawar waxoon rek, bi ñu ko laajee affaire état ak gouvernement ak élection, dafa ne ñun taalibe yi moom amuñu solo, ñun moom ku fonk suñu kilifa rek xam nañ ne lan nañ lay def, ku fonk suñu kilifa xam nañ nañ lay def. Waaw, ñun moom loolu la, ñun suñu kilifa la ñu am. Ku leen fonk xam nañ nañ lay def. Ku leen fonk xam nañ.
Kilifa yi lan moo jëm si ci ñoom jamono ji? Daa mel ne discours yi ngay dégg yëpp mooy maanaam kilifa yi, ñi attaqué kilifa yi, wax yi ñu wax jëme ko ci kilifa yi, nangam nangam. Te léeg-léeg booy xool day mel ne yëf la joo xamante ne niñ ko toggee, niñ ko waxee, nekkul ne noonu yi la nekkee lu yaatoo noonu ci réew mi. Donte nag am na ay benn benn yoo xamante ne ñu ngi koy gis muy bàyyi ko bitim réew ci ay yu demee noonu. Loolu noo ko jàngatee? Lu tax mu xëy rek doonu actualité moom it?
Waaw, dafa am phénomène bu xew ci jamono bi muy réseaux sociaux. Nga xamante ni dafa nekk lu ne fàng ba pare nëbbatu. Nga xamante ni benn wax rek mën nga xëy wax ko ci kii bi, ci réseaux sociaux yi, day daal di wër àdduna bi. Léegi su wëree àdduna bi nag, dañuy jàpp ni ñëpp ko wax. Waaye ñu jàpp ni lu xew la. Mën nañ xëy rek xewal loo xamante ne xewul. Maa ñu xëy xëy xewil loo xamante ni xew na. Mooy yooyu. Mais kilifa yi, am na ci yuy xew yoo xamante ni boo demee ñaar wala ñett ñooy waxe noonu. Waaye du tee kilifa yi loolu mënul wàññi seen cër dara, mënul yokk ci seen daraja dara. Ndax ñun li ñu am te muy or gën jamaa gën lépp mooy suñu kilifa yi. Ndax am na réew yoo xamante ni am na pétrole, tey mënuñu ko jariñoo, ndax la leen waroon yee ba yar leen ba ñu mën koo jariñoo, tey loolu amuñu ko, mooy ay mag ñu baax ñu leen mën a yee. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy ibnu Cheikhul Khalif ibnu Sidi Hadj Malick radiallahu taala anhuma, dégg naa ci waxtaan mu ni bi mu demee Liban ak Libye, Liban dañ ko wan dëkk bi, yóbbu ko aéroport, yóbbu ko ci digg dëkk bi, fu ne ñu wan ko fa, maanaam luxe yu ñu am yëpp ñu yóbbu ko fa. Yi ngan gi jeexee, sëñ bi di ñibbi, ñu yóbbu ko ba aéroport, ñu ko wax: "Sëñ bi, waaw, waxoo ci dëkk bi dara, naka nga gisee dëkk bi?" Mun leen: "Dëkk bi baax na, tabax ngeen ko ba mu mel ni fanaal, mais day tàkk." Ñu ne ko: "Day tàkk?" Mais kii li mu wax mooy lan? Dëkk bi day tàkk? Waaw, parce que tabax ngeen dëkk bi te tabaxu leen nit ñi. Xam nga ku mel ne sëñ Cheikh ak li mu dimbali ci waa royaume Arabie Saoudite, bi mu fa demee wax ko ni ko: "Génn leen, ubbi leen seeni frontière, jël leen xale yi, ñi dem Chine, ñi dem Japon, ñi dem Allemagne, ngeen dem jàngi, ndax valeur bi ngeen am xam-xam a koy téye." Xam nga kooku ab sénégalais la.
Dëgg la.
Ku mel na kooku, ñun ñu am ku mel na kooku, am ku mel ne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, moom laa Cheikh Ibrahima Niass, waxuma sax ña féete, ñi leen féete mag ci Zahir, waaye ñun valeur yooyu la ñu am. Buñ Tuubaa xewlee, ñun ñëpp ñu dem màggali. Buñ demee ñu jox ñu, berndeel ñu ci sunuy ruux, bernde sunuy xol, ba sunu xol yi fees dell, nga xam te ne ngëm-ngëm gi dana nu téewaat ba déwén. Ci noonu la Tiwaawan di woote, noonu la Njaasaan di woote. Ñooñu ku leen am wuti leen. Tey Burkina mi ko amul, wala Mali mi nga xam te ne amuñu loolu, wala Guinée Conakry gi nga xam ne amuñu loolu, wala ñi nga xam te ne amuñu ay Cheikh Ahmadou Bamba, amuñu Alaaji Maalik. Tey ñaata yoon nga fay dégg ay coup d'état? Ñaata yoon nga fay dégg yoo xamante ni puusal ma toog, puusal ma toog, yu dul jeex? Kon ñun li nu am, nit ñaa ngi koy jël si, kon nanu ko téye. Ana kan mooy jël ay mine di ko dóor ci say patrimoine? Bu dee nit nga ko xam du def loolu. Ndax tey kilifa galaaj la, te ñun am nañ suñu kilifa, te xam nañ suñu kilifa, xam nañ seen responsabilité, xam nañ lu leen war ci réew mi, xam nañ leen ñu koy defee. Ña leen di déglu ñoo nga leen di waxal. Ña leen di déglu, taalibe yi leen déggal, ñoo nga leen di waxal. Te bis bu nañu ravitailler lu leen suur, doy leen sëkk reer ak añ ak ndekki. Ku fi diggeewu nag nit si àll bi ba raccital buum yeew sa baat nag, te naan kay leen yeew yi ma, boobaa nag yow lay xool sa mbir rek. Waaye kilifa yi moom, ñoom ñi nga ci la ñu war a nekk.
Macha Allah, loolu am na solo. Dafa mel ne thème ren bi dañ doon waxtaane jàmm. Jàmm ak développement. Ñaar yi moom daa mel ne faaw ñu am.
Faaw mu am.
Ndax développement bu laloo te laloo wut ci jàmm itam, loo ca tabax mën naa màbbu.
Jàmm itam bu ko nit ki amee te ab toogaayam jékkut it, day mel ne toogaay bu soogi ñaagaan rek lay doon.
Dëgg la.
Te itam lislaam moom daa mel ne li muy waxtaane jàmm daa bari lool ndax da koo fonk. Damay faral di wax ne diine joo xam ne al islaam la tudd. Baat bi xaroo ci baatu assalaam. Am nuyoom di asalaamaaleykum. Ña doon ay jullit seenu tur doon ay muslim. Seenu bàkk doon bala nga caa bokk jullit yi dañuy mucc ci saw làmmiñ, mucc ci sa loxo. Day mel ne kon ab jullit léppam jàmm la war a doon. Maanaam luy tasaare jàmm rek mooy li nga xam ne moo war a doon yitteem. Waaye nag li ci am solo mooy bu ñu demee ba jamono léeg-léeg ñu koy indiwaat. Day mel ne doomu aadama bi lu muy faral di indiwaat mooy li mu soxla. Li nga xam ne doyalu ci, li nga xam ne manqué na ko, li nga xam ne yëg na ne war nañ koo yokk, li nga xam ne yëg na ne war nañ koo tasaare. Noo ñu jàngatale mawdu boobu nga xamante ne moom la ñu taamu ren?
Pertinente, mais mawdu bu am solo te ni nga ko dugalee am na solo trop. Xam nga diine islam, Mbàkke, dafa nekk diine joo xamante ne ni mooy diine jàmm. Ndax Yàlla dafa mooy jàmm. Mu tudde boppam salaam.
Dëgg la.
Ba pare jël diine islam muy diine jàmm jox ñu. Diine jooju li ci ëpp solo mooy julli. Julli googu faatiha moo ci ëpp solo, ba sax bu ci ñëwul yàqu na. Nga jàng bismillahi rahmaani rahim. Tàggoo sa Yàlla, tàggu Yàlla ci say wax ak say jëf. Indi rahmaan ak rahim. Santaat ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bàkk ko, xamal ko ni maliki yawmi diini. Bis bu ñuy mujj fa ñuy ñëw, yow dong yaa fay buur, kenn du wax ku dul yow. Iyyaka na'budu. Kañ foofu laa bëggoon ñëw. Ñun ñii, man ak ñii may àndal di julli, ak ñi nga xam ne jullee guñ te ñoo ngi waaye julli, ak ñi julli ba pare. Na'budu, yow la ñuy jaamu.
Dëgg la.
Xam nga intégration la daal.
Dëgg la, dëgg la.
Gisoo fi benn diversité yoo xamante ne séparation la ak kii. Iyyaka na'budu, ñun yow la ñuy jaamu. Wa iyyaka nasta'iinu, te ci yow la ñuy sukkandiku, ci yow la ñuy wéeru. Yàlla ne leen lu ngeen bëgg, ngeen ko ihdina siraatal mustaqim.
Est-ce que
Nangul nu ko rek te teg ñu ci yoonu jub xocc.
Est-ce que
Waaw, boo demee ba julli gi war a jeex, nga war a sëlmal, looy wax? Attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Lépp Yàllaa ko moom. Taxiyaatu Yàllaa moom. Tayibaatu Yàllaa moom. Zakiyaatu Yàllaa moom. Lépp lillahi la. Ni teg suñu Borom ni ko jox ni ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyu. Comme yow maay yow yaay man. Sama jàmm yal na sax ci yow ak sama yërmande ak sama barke. Waaye nag bala ngay sëlma nga ne assalaamu alayna. Gis nga noonu jamono di daal di ñëwaat. Assalaamu alayna. Yal na jàmm Yàlla nekk ci ñun ñëpp, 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 ñëpp. Wa ala ibadillahi salihin. Ak jàmm Yàlla yi nga xamante ne ñooy sell tey sellal. Gisoo fi xeex, gisoo fi xuloo, gisoo fi dara. Oustaz Aliou Sall mi mën a jàng kar kar, yal na ko Yàlla jàppale. Da daan firi iyyaka na'budu mu
Mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Fi mu ne mi ngi ñuy superviser, mi ngi déglu bu baax, macha Allah.
Kon Oustaz
moom laa doon bindante léegi, tubarkalla.
Macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Mi ngi nuyu auditeurs yëpp.
Maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Oustaz, namm nañ la yow moom. Vraiment waroo di yàgg ci Waaw, mu ndeysaan.
Xam naa ma ngay waajal jumaa boo moytuwul. Macha Allah.
Gis nga, Oustaz day wax ni iyyaka na'budu, man maak sama wujj wi nga xam du ma tudd, du ma ko tudd, ñun ñaar, na'budu, yow la nuy jaamu. Gisal boo ko contextualisé ci kër, ci biir kër gi, ki nga bokkal bureau doo ko tudd, nga xamante ne aw wujj nga ko def, mu def la wujj, di ko nuyoo bakkan, mu lay fayee bakkan. Bu julli jotee, booy julli tisbaar, looy wax? Iyyaaka na'budu, maak moom de, yow Yàlla yaay sunu Borom, ñun yow la nuy jaamu, tey ci yow la nuy wéeru. Kon kay xeex amatul njëriñ.
Dëgg la.
Sénégal dëkk ci ni nga ko waxee, Sénégal dum réew. Sénégal ab dëkk la. Te dëkk bi néegi ñax la. Néegi ñax la. Néegi ñax nag boo ko taalee di nga taal sa bos, mbaa nga taal sa bosub sëriñ, mbaa nga taal sa bosub taalibe, mbaa nga taal sa bosub mbokk. Ginnaaw nag bu taal sa néegub sëriñ moom du ndam, du sag. Kon jarul taal, jarul wax yenn.
Effectivement.
Te juñu nga léegi lu am solo ci wàllu développement ak jàmm. Gis nga civilisation mënul am te jàmm amul.
Déedéet.
Ah, développement mënut am te jàmm amul. Intégration, émergence, dara mënu ci am te jàmm amul.
Fekkee moom day ànd ak tal rek. Te jàmm mooy tax nit ki mën a tal.
Voilà.
Waaw, boo talut yu bari doo ko mën a def.
Boo tal yu bari doo ko mën a def.
Dëgg la.
Xam nga tey fi nekk nii, tey di nga dégg ci dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, insécurité boo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla. Fan yee passé gisoo, déggoo foon ay taalibe yu jóge woon Niger, ñëw dañuy ziyaare si fii Medina Baye. Traversé ay dëkk, ay réew. Nu ñu mujje?
Ndeysaan.
Dañ leen mujje kar.
Ndeysaan.
Tey ba déggoo barke Demba Ndiaye li naan kër njugum lakkaale kër pitax. Déggoo suñu ay soldats yoo xam ne dañu jóge ci mine barke Demba Ndiaye ci sous-région bi.
Dëgg la.
Léegi jàmm joo dañ fa doon séentu te mu nekkoon fa, bu continué woon daañu fa defe mine.
Mais ñun daa mel ne suñu fitna, ñun fitna yi politique la. Ñun réew mi bu may seetlu day mel ne ñun fitna ji ñu am Wax dëgg Yàlla, fitnay politique la. Léeg-léeg it ma dégg ñu ciy wax, doo mën a wax ne dañuy wate taxas ak wet. Waaye xëy na équilibré liy indi jàmm. Ba kenn ku nekk yëg ne jàmm ji da ci am wàll. Ndax man mii di wax sax, sama kàddu mën naa indi fitna. Ndax kàddu bu heurté rek, wala mu bokk kàddu guy taal fitna, wala kàddu guy wax ci as gor, soo xamante ne amut possibilité man laa tontu. Réew mooma jàmm dafay jafe, ndax bu boobaa gor ñëpp a sonn. Waaye loolu li ma bëgg a wax mooy ni ñu séddoo responsabilité jàmm yi. Nga xamante ne xam nga léeg itam damay faral di wax ne bu ñu ko tiimee naan jàmm, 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 jàmm te laaluñ ko, kenn ku ne day am nu mu koy déggee. Waaye léeg-léeg war nañoo xool li ñu tudde ñàkk jàmm ñun jamono jii, li ñu dund. Suñu xeetu ñàkku jàmm nga xam daanaka lépp ci pencum politique mi rek la. Loolu ñu jéem a jàngat lan moo ko waral, lan moo ko fiy jëlee, lan mooy nangam. Kuy discours ci jàmm, boo duutee foofu sa baaraam wala nga junj lu ko jege, mën naa tax góom bi wér di.
Waaw, mais c'est que xam nga loolu li nga wax nii, loolu mooy wax ji dëgg-dëgg. Dañ naan jàmm, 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 waaye li fi indi menace, li menacé suñu jàmm, ñun xam nañ ni politiciens yi la. Ndax groupe de 10 % wala 15 %, ñoom jàmm du jàmm, moom seen jàmm mooy jàmmu askan wi. Ci booy jàngat, day mel ni ñoom bu ñu nekkee ci jàmm, réew mi am na jàmm. Bu ñu nekkul ci jàmm nag, réew mi amul jàmm.
Ñu fexe ba ràbb bañ mel ne ñun ñëpp ci ay lañ. Fi mu ne dañoo mel ne ñun ñëpp dañoo toog.
Dañu mel ne ku ne ci awaay te new.
Waaw, luy war a exploser ci lañ toog.
Léegi booy xool leen nag ci journalistes yi ak politiciens yi, foofu la jàmm ji war a jógee. Ndax itam ki nga xamante ne moo am possibilité ngoon ku jot mu toog ci télé, ñëpp di ko gis, war na am discours bu muy indi, boo xamante ni jàmm lay kii. Ndax jàmm jafe, dimb weexul, maccinu dimb moo weex.
Dëgg la.
Bu dee ngoon ko jot nga ne ci télé bi te la ngay wax weñu ko dégg dee dee, wala suba ko jot nga ne ci rajo bi te la ngay wax weñu ko dégg dee, yow bu ñu dee wër jàmm war nañ la jëkk a woo ne la sa discours.
Kon juutu jàmm gi daa am ñu war a noppi.
Dafa
Daa am ñu war a noppi, may ñu ñu waxtaanee, ñu waxtaan.
Kañ war na am ñu noppi, ndax comme yow da ngay xam rek ngir sa intérêt bopp wala intérêt ña nga bokkal wala intérêt di duufal ak di ñoddi, du noonu. Loolu jar nañ war jar nañ jëkk xool. Beneen bi des mooy pouvoir, sunu pouvoir bi su fekkee ni institution yi itam dafa dëgërul, wala institution yi dañ ko respecté wul, ndax tam am réew dafa am lu leen di tënk. Tali bii boo ciy jaar dem Thiès, dawal droite ngay jaar. Boo bëggee doubler, soo xoolee boo yëree lu sori, yëg ni xañ nga fi, mën nga fee dawaan, nga mun nga door a doubler, boo ko mën nga topp ci ginnaaw kii ba keroog ngay mën a doubler. Loolu mooy yoon. Bu ñu nee tey di kat dañu ni maanaam ñaari mandat la ñu wax, bala ñuy egg ci fin wu mandat lépp war na leer naññi. Ndax waratuñu tax topp di ko wax.
Kon ñàkk gee leer daa bokk ci liy indi ay.
Voilà.
Maanaam ay wi ñuy wax, ay wi ñuy wax. Ñàkk xam dañuy toogam dañuy taxaw.
Parce que Xam nga ñuy wax itam buñ dee argumenté, mënoo leen ni noppi leen.
daa bokk ci liy indi ci xiin ci xañ gi. Déedéet.
Xam nga loolu mooy wax ji. Réew dafa am war a am charte yu leer naññi, yoo xamante ni buñ ca àggatee jarul ñu naan la préparé la fagaru la jógal. Wax ji mat na. Léegi li ñuy def kay mooy préparer keneen.
Kon wax ju leeru daa bokk ci liy indi ay.
Mooy indi aw ay. Maa ngi ñëw, dama lay limal rek.
Waaw, ayca, Ayca.
ba duut baaraam gi. Nañ ko tàmbalee ci état ak justice yi nga xamante ni dafa leerul. Nga xam ne à tout moment dëgg goo samp, geneen dëgg mën na koo génnee. Loo tëral bu subaa keneen mën a indi leneen. Bu loolu bu doon alxuraan la, nga xamante ni waaw waaw la, déet déet la. Amatul kii li ma àttee ànduma ci, nañ dem ci kee mu àttee ma. Bu doon ci alxuraan leete wala muy diina ju ñu lay àttee, kaamil bii ci Ndakaaru moo kaamil ba ca Cene ba ñoo yam. Kaamil ba ca Tuubaa ak Tiwaawan ak bi nekk fii ci Ndakaaru benn la. Dara fu sensé wu leen.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee dafa am constitution boo xam ne keroog bi ñuy installé sunu assemblée bi, du gis nga ko. Opposition bi ku ne yor sa kii, sa code. Ñii yor seeni code. Bu kii liiree ba pare ngeen moo ne pourtant wax na dëgg de. Ba pare kee ñëw léegi ngeen mu ne kii wax na dëgg de. Léegi boo ciy jàpp. Léegi nag du ñu jóg ci coow te loolu ñu tënk.
Waaw, ku nekk sa dëgg bu boobaa.
Voilà, léegi nag li ñu tënk, tubaab yi ñoo ñu tënk ci xeex, faw ngeen xeex. Lu ngeen xeexul tey, bu subaa di ngeen xeex. Parce que seen dara leerul.
Dëgg la.
Ndax loolu il est temps ñu def état généraux, dem fële King Fahd Palace, mbaa ñu dem Somone wala ñu dem feneen, toog waxtaane war sàtti réew mi ba mu ne kooj. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Bu loolu passé, opposition bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, di def discours yoo xamante ne kenn mënu koo dégg, garsa garsa du wax. Cim réew loolu kenn ko wax. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ku dee sa yaay juraat, loolu du wax. Yooyu xeeti wax dañ ko war a yemale. Xaj Sénégal loolu kenn war ko fee wax. Bu ko defee loolu il faut que am arbitre bu mën a taxaw te ëpp ñu baat, taxaw ñu leen eh arrête.
Moom ñoom dëkk bi du leen ko taal. Ki ko ñu ngi koy séentu suñu kilifa yi diina yi.
D'accord.
Bu loolu amee rek, jàmm ne ñooy. Ñu ñeme ko. Waaye ko ne waaye jàmm, waaye ne wax leen jàmm, wax leen jàmm, te doo duut baaraam fa jàmm ja nekk. Loolu day des.
Dëgg la. Lu am solo la, jàmm daal na ci ñëpp xëy.
Waaw.
Ni nga ko séddalee itam, bu fekkee dañuy wër góom bi, bu doon dañ koy topp bu mu dugg ci langue politique gi, day mel ne ñaari wàll yëpp kenn ku nekk am na ci wàll.
Ku ne am na ci sa wàll.
Léegi nag weneen wàll wi ñu ci bëgg a dugal te moom wax dëgg Yàlla mu am jàmm, muy sëriñ si. Sëriñ si ñoom am nañ jàmm. Ñoom réew mi wax dëgg Yàlla ay kilifa lañ yoru njaboot.
Waaw.
Fekki wuñ kenn, nit ñee leen fekki. Ñëw ci sëñ Babacar Sy Mansour ne ko jox ma werd, yaay sama kilifa. Jël fotom taf sa kër. Wala nga dem Touba ne sëñ Muntaxa yow laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira. Wala nga dem ci sëñ Maahi Ñas wax ko lu mel noonu. Ku mel noonu nag nga xam ne moom campagne ut wàccul ci terrain bi ne ñëw leen. Watee luñ ko bitsee, ku ko wax dara tooñ nga ko. Léegi nag leneen li ci des itam mooy am sa kilifa ba noppi ne ko del waxe nii, dee ma waxale nii, dee ma defale nii. Loolu itam yombut. Waaye bu fekkoonte ne luñ sañ la, donte loolu li muy jafe-jafe, man dama naan kon sëriñ si dañoo war a wax politiciens yi ne leen dem leen ngeen waxtaan te wut jàmm ci seen biir. Ndax yéen ñii kat yéenay problème bi, waaye ñun duñ problème bi. Askan weet duñu problème bi. Ndax fi mu ne li ngay wax nii ci jàmm jeeg ñàkk jàmm gi, ñaari kuréel yi koy séq yépp tey bu ma ne woon fii ma toog, état bi ci boppam moo war a dox jàmm. Ndax moom moo yor doole ji, moo yor yar bi di dóor, te dóor nit ba noppi ne ko reetaanal, loolu du mayee jàmm. Day am koo xam day jàpp ne man damaa far. Far moo tax may wax loolu. Ki jàpp ne damaa far, man ma jàpp ne moom daa farut, mu bind message wax ma wax ju ñaaw, maa ngi moom commencé nañoo ne ci ay. Olof nag loolu lay wax ne baa doola mënta jubbanti moroomam. Léegi bu fekkee ñëpp dañuy daw loolu ba kenn, parce que itam kii tiim am mbir, maanaam kii atte am mbir da koo war a tiim. Kii xam ba xam kii moo tooñ wala kii tooñu wala fii la yëfi nekk, daa war a yëkkati ko ba tiim ko, wala mu am benn xuwa boo xam ne moom lay am ba nga xamante ne nii danañ ko rusee mu mën a lijjanti yëf yi. Loolu nag gannaaw kilifa diine yi, bu dee appel bi président dana ñëw, ministre de l'intérieur dana ñëw, opposition bi danañ dem, bu dee màggal danañ ko defee noonu, bu dee gàmmu danañ ko defee noonu. Foofu discours ba fay bàyyi ko it, su fekkee raayut, donte wax naa fii ci ndekki li ne discours diine mësta xotti. Wax dëgg Yàlla, waxinu lislaam moom yonent bi da daan wax naan lu tax ci yéen am ci ñuy def nangam ak nangam te xam na ki ko def. Maanaam ñëpp defuñ ko. Waaw, waaye war may nit ñi moo tax mu naan lu tax ci yéen am ci ñoo xam ne dañuy wax nangam, lu tax am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy def nangam. Ka moom wax ji, kooku nag moo war a am kuraasu kurise boppam. Bu ko defee loolu day bokk ci li tax jàmm ji ñuy junj nii te aw ay amu fi, ñu fexe ba jàmm jooju am. Ñun bu ñu amee aw ay mooy ayu pauvreté, mooy ñàkk, ñàkk yu bari yooyu bëgg. Ki jàng ba noppi amul liggéey, ki yaxantu, maanaam effort yi muy def ci bitim réew, bu ko fa defee am teraanga, bu ko defee ci Sénégal amus tuut. Foofu la problème bi nekk. Kon ñàkk ak développement la ñu wax. Maanaam jàmm ak développement. Jàmm ji moom mën nañoo xool fa mu féete, jàmm ji ñu bëgg. Développement bi it foofu la féete, mais foofu faaw jàmm am fa ñu door am développement.
Waaw, macha Allah, li ne no comment. Gis nga li nga wax nii, daanaka dafa laal lépp. C'est que xam nga bu njëkk, maanaam li naan aaxiru zaman, li ñu gën a doxal mooy, yaa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamed Lamine Baara ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, bi mu jëkkee toog dib sët. Yaa ngi fàttaliku keroog discours ba mu waxoon.
Waaw.
Ah, yi fi day ñi ko moomoon Dem nañu.
dem nañ.
Léegi nag ñi ko bokk fi des. Ñi ko bokk nag, bu ñu desee mbir dañ koy waxtaane.
Dëgg la.
Léegi bu fekkee ne dem nañu ba seet ni këru diine yi ci bare bari am na menace boo xamante ni xëy na mu nga fa, ndax benn politique bi dafa dugg fépp. Boo dee xalifa, sa rakk a nekk ci opposition bi, pouvoir bu ñëwee lay gis, sa taaw am fu mu féete, sa rakki taaw am fu mu féete, ñii am fu ñu nekk. Xam nga wax dana la jafe.
Dafa tàmbalee jafe.
Waaw, wax day tàmbalee jafe ndax yaa jaboote ñëpp. Léegi na ngay mujj def rek, da nga mujj def far toog, te toog itam du arrangé. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom nga jaboote ñëpp am seeni parti politique ak wala seeni coalition ca biti, di xëcc seeni nit. Bu xew-xew amee ñu bëgg seen nit kooku jege si. Bëgg yow sëriñ bi nga recevoir leen. Ñii da bëgg dem pëcc xoogu day dema dema dem ba wax tracé day daal di bëgg jafe. Boo xoolee Sëriñ Abdou Lahad, ku mel ni Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala anhu.
Amiin.
Fit bi mu amoon ak ñemeñ gi mu amoon, Alaaji Abdou Aziz Dabakh, gis nga ni mu meloon. Mag ñooñu nga xamante ne ñoo jiitu woon te mujjoon fi gis ñu doon ay doom ci kilifa yi ñu fi tudd ci cër, gis nga ni ñu meloon. Tout le temps jël rajo bi wax nangam ak nangam ak nangam, nangam na am, bàyyi leen nangam, génne leen sarax, dalal nit ñi, yépp ne tekk. Ñu woo ak état wax ak ñoom. Fii réew mi toll ni tey, ñu doon séentu ci église bi wala ñu doon séentu tey ci xulafaa yi fi nekk partout, ndax benn xalifa boo tudd rek, Tudd nga ñëpp. Waroon nañu woo Ousmane Sonko, woo président Macky Sall, woo opposition bi, ñëpp dajaloo ngeen toog, ndax yi ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laa wax, ku ci ne da ngaa bëgg a defar nga ne. Comme dañoo bëgg a defar nag, buñ boole yor xeer mbaa yor martu, ndax comme dañuy tabax bëgg fu nu dëkk, nañu ku am ciment indil, ku am suuf indil, ku am béton indil, waaye bu kenn yor xeer, bu kenn yor martu, bu kenn toj. Dem leen ngeen toog ngeen waxtaan seen biir. Ñoom li leen fal, ñoom sëriñ si, li leen fal du ay carte. Sëñ Muntaxa ngi nii defar université bi, 39 milliards nga wax de.
37 yu teg daanaka 38 kay.
Voilà, da nga dégg kenn ko ne joxeel compte rendu, kenn laaju ko compte rendu. Kenn ku ne yaa ngi xeeb la ñu fa def, xeeb la nga ca def.
Wallaay, ku sañoon def lépp.
Voilà.
Waaw, bu ko laajaatoon fi waat gaa yi yóbbuwaat.
Sëñ Babacar Sy Mansour du jumaa maam ji nga xamante ne ñaata at ma nga fi.
Ndeysaan.
Tey mi ngi ni Sonko, kenn kenn ku ne la nga ca def xeeb Yàlla na ko àggaleeg jàmm te naa yeneen.
Yàlla na ko àggaleeg jàmm. te fekkee Ubbi gi.
Kon xol yi dafa am, maanaam xel yi dafa am fa mu daje. Yàlla du ñëw ni maa ngi nii. Waaye nag dana am ku mu samp ne la mi ngi nii. Xol yëpp jëm fa, xel yëpp daje fa. Bu waxee waxam jëriñ bokku la samay wax man. Kon nag ku kooko ku ko jege war nga ko fexe ba ñemeloo ko, am loo ko fit mu taxaw, ndax mu mën a atteindre objectif am, te mooy li mag ñi yoroon mu mën koo doxal. Waaye jege kilifa naan ko non, kilifa yi non, yow bul wax ci lii, yow lii sa yoon nekku ci. Yow boo waxee xale dañ lay saaga fii, yow lañ def nangam nangam. Am na xalifa bu ko fi wax. Maa ngi xam naa moo xëy ñu saaga ma. Loolu jaaduwul. Loolu rafetul. Kon ñi jege kilifa yi nañ leen jàppale kilifa yi. État bi nga xamante ne moo fi nekk itam mu jox cër état kii bi te nangu leen a déglu. Amul bu seytaane day liggéey, bul diw bu ko recevoir, diw doo moroomam, dafa def lii, dafa def naan, loolu yëpp nañ ko bàyyi, ndax am na fu réew di toll noonu, bàyyi dara ji yeeg manto yeeg cër yëpp te toog waxtaan suñu biir, naanandoo café, kenn ku ci ne la wante yow nga génnee ko.
Dëgg la.
Ndax am na dëgg yoo xam ne bu ko day jeexaat, di ko jeexaat, di ko jeexaat, bu ba mu te mu naraat dem ba egg fenn fi.
Waaw, tegal sa baaraam foofu.
Toog waxtaan mooy gën.
Waa ji, tegal sa baaraam, ñu dem waxtaanee ak Alsaan Wade, mais nga xam ne def nañu siñ ba sonn far wii rek ay kayitam. Alsaan, jëlal, bu ko defee sama taalibe nga joxe publicité yi, ñu dellu si waat.
Ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu jaajëfal Alsaan Wade bu baax a baax. Sëñ Mbàkke, bu ñu musaan egsi fii nag dañ daal di beral nuyoo.
Waaw, ndeysaan, suñu sponsor yi.
Yaa moom vent.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, lobb maam jaaraa ci jiitu, waaye jaajëfal sama waa kër yële di waa Fari Industrie.
Sunu.
Waaw, sunu waa kër ya, tubarkàlla, madame Mbodj ak waa kër ga.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, naka noonu waa Madar.
Ndeysaan.
Seen karo kër Xaadim. Waa Lidor.
Ndeysaan.
Ah, yooyu nekkuñ fi.
Waaw.
Aha, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax te di leen nuyu imaali.
Waaw kañ jaaw, dafa am sunu mbokk Père Birahim.
Waaw.
Waaw, dafa dugg ba sonn.
Ah, daa bëgg ñu dalal ko, mi ngi ci ligne bi.
Assane nañ
Man Père Birahim namoon naa ko de. Jël ko, jël ko.
Mais Père.
Xaj na fi, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah waaw, kooku de Alioune, sama xarit, sama soppe.
Njaay, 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 ñu lay ziar, Njaay, Njaay, Njaay.
Maa ngi lay ziar.
Njaay, Njaay.
Ana sama doom, sama xarit, sama sëriñ.
Ndeysaan, Njaay, Njaay.
Mbacke, na nga def?
Maa ngi fi, Njaay.
Ah waay, Mbacke, Mbacke, maa la bëgg sama xol.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yow moom ak Alioune Mbaye, Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan, yaa baax, Njaay.
Yàlla na ma leen Yàlla fayal.
Amiin, amiin, yaa rabbal
amiin,
Yàlla li ngeen di def ci diine ji, Yàlla na ko Yàlla def ci seen téere ji.
Amiin Njaay, amiin Njaay.
Ma ne man feebar la ci man boo xam ne bii, Mbacke.
Wallaay ndeysaan.
Yeewu suba déglu ma Mbacke.
Ndeysaan.
Wala guddi àjjuma déglu ma Alioune Mbaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne mooy keroog dafa wax ba pare daal di ne Birahim Ndiaye tooñ ma ba pare daal di ne Yàlla na ko Yàlla yokkate, fekk maa ngi wéradi.
Ndeysaan. Allah.
Wala loolu dama soulagé ba xoolal dama ne jërët.
Ndeysaan, Oustaz day faj.
Billaahi wallahi taala, Alioune, dama ne bërët.
Wallaay ndeysaan, day faj.
Ndax ni ma ne ko wéradi.
Ndeysaan.
Tëdd Cheikh Sall Sall ñaanal ma ko ni mu ne sama xol sax xaw ma ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te Mbacke.
Waaw, góor gi.
Gis nga bu ma gëjee woote rek, xamal ne sa du sama xel du gëj du ci yéen mukk.
Loolu kay xam naa ko baax a baax.
Ma ne xoolal fi ne Aliou, sama rajo fi mu ne nii. Sud FM fi ma ko kal nii. Kenn du ko déplacé. Bu déplacé sax ma ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Rajo boobu may xaw a sonal noonu di ma jël. Ma ne jatu. Jatu, dimbali ma, delloo ko fa, delloo ma, dimbali ma rek.
Ndeysaan.
Delloo ma, kalal ma ko fa rek, bàyyi ko.
Ndeysaan.
24 sur 24 moom lay déglu.
Ndeysaan.
Te parce que dégloo yéen njariñu kese la.
Ndeysaan.
Li may wax, ñàkk leen a déglu wallaay, te nga bëgg a xam ci sa diine, bëgg a tegu ci yoon, bëgg a jubbantiku, wallaay ñàkk leen a déglu erreur la.
Ndeysaan.
Ku bëgg a déglu te bëgg a jëfe laa wax de, waxuma kuy déglu te dégg jëfe woo. Waaye ku bëgg a soppiku, Bëgg a toog ci yoonu siraatu, bëgg a nekk ci lu baax, deel déglu Sud FM.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que yow moomu ba ci sa tooñante boobu ma kii nu mu tuddati, Maodo Faye. Seen émission boobu am njëriñ boobu ngeen def, yaa ak Nicolas sama doom ji. Dégg nga, yooyu yëpp même yóbbu si daal yu njëriñ la.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, sant Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sall nag, aw ma fu ngayam, aw ma ngërëm, aw ma fay.
Wallaay, wallaay.
Yow Alioune Mbaye, yow ma sa fay, yow Mbacke.
Ndeysaan.
Sunu doom nga, sunu lépp la, Yàlla na Yàlla fayal.
Dëgg la, amiin yaa rabbal aalamiin.
Li ngeen def ci alxuraan, Yàlla na ko Yàlla fay seen téere yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man damaa kontaan ba nga xam ne bii daanaka lu ma bëgg a laaj far nit laaj ko, ma jëriñoo ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Kontaan lool te parce que nit ki nga xam ne lañ lay tudde, boo ko déggee dañ lay naw waaye duñ la xeeb. Mais kooku mu ngi lay dimbali.
Dëgg la.
Ndeysaan Njaay.
Te yéen ku ngeen tudd rek laa wax.
Ndeysaan.
Toog di ko tudd, ñoom Mandiam Mbodj, ñu Mbodj yooyu ngay tooñ ak ñoom.
Waaw, ñoom Yatma Mbodj ak Ibrahima Wade ñoom.
Maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Booy wax dama koy déglu, ma ne la ñooñu.
Ndeysaan, waaw.
Koo xam ne kii ku la déglu bu tuddee sa tur dañ lay gën a naw.
Dëgg la.
Kooku amel nga ko njukkal.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Kon man amel naa la njukkal.
Dëgg la de. Am naa sama sang bu nekk Njaareem, Magu Jeng, daf may woo ne ma dee ma may bës.
Ah, mu ngoog.
Moom bës la tudde affaire bi. Da ciy xuloo nag, da ngaa bon, dee ma may bës, yow def ma sam nogay, dee ma may bës. Ma ne ko bi nga ko bëggee laa ko bañ, yow lu la naqari neex na ma.
Non, wax na dëgg, wax na dëgg, gis nga Saliou Sall.
Waaw.
Damay génn keroog damaa romb benn boy, mu ne ma: "Père, gëj nañ laa dégg."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Non, maa ngi déglu." Mu ne: "Waxuñu nga déglu. Da ngaa bëgg ngay dugg."
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Damaa bëgg ngay dugg, dañu bëgg ñun acteurs yi dañu bëgg ngay dugg.
Ndeysaan.
Waaw, Ibou Ngone Mbengue mënu ma ko fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Wallaay, xale bu baax.
Xale bu baax a ngoog boo xam ne bii.
Wallaay, xale bu baax tam yëg.
Ak ñoom Kenza ak ñoom ak ñoo ñëpp.
Kenza Ngom.
Sa Aline Fall mi, ndeysaan.
Ndeysaan, Aline Fall sama waay.
Waaw, sa silmaxa yooyu yëpp maa ngi lay déglu.
Ndeysaan, sama équipe bi.
Gars yi ñu lay woo Espagne ak ñëpp la. Mbacke.
Ndeysaan.
Waaw kay.
Mbacke, Yàlla daal téye naa ligne bi, baal ma.
Namut solo.
Waaye damaa gëj a dugg, gëj a nam.
Waaw.
Sall nag wool joxal ma ko sama numéro spécial.
Kan ci?
Ne ko Saliou Sall.
Waaw.
Ne ko jenn ngi koy nuyu, jenn ma
Jenn, jenn, waaw, mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg, maa ngi koy bind nii.
Sama benn goro ku la bëgg la.
Ndeysaan.
Ñu ko wax Atou Diop.
Ndeysaan.
Mooy denc duma doomu tubaabu joor, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Moom la ma bàyyee da ko bëgg moom it.
Ndeysaan,
ak ku ñuy wax Souleymane Diallo, tuddi naa ko doom.
Ndeysaan.
Est-ce que
Fi mu ne nii wóor na ma ne mu ngi lay dégg, mooy pare mu di ma woo ne ma dégg naa la.
Ndeysaan.
Tuddi naa ko doom, doom jàng daara ja, wàcc na ba mu ngi beqi.
Ndeysaan.
Mu rajo ko tari fële ci Sali Bousso.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa, téye naa ligne bi nag, baal leen ma.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye Alassane, Alassane ne ko maa ngi koy kontaan, Alassane waat maa ngi koy nuyu.
Waaw, ndeysaan, def na yitte.
Waaw, ak waa Sud FM techniciens yi ñëpp.
Ndeysaan.
Jël nag numéro teg ko ci loxo Baye Omar.
Ndeysaan, Njaay, Njaay.
Yàlla na Yàlla ko jiite.
Amin Njaay, amin.
Yàlla na Yàlla jiite. Yàlla na Yàlla jiite te ànd ak wér ak wérle.
Ndeysaan.
Amin, amin.
Sud FM daal Yàlla na ko Yàlla xëcc mu àgg fu kenn foogul woon sax, te dina ko dem parce que ci lu baax la ne.
Amin, amin.
Boo nee ci lu baax bu ragal mukk ci àdduna.
Jërëjëf. Oustaz nee na mi ngi lay fay.
Waaw, waaw, maa ngi koy fay de. Oustaz kay dama ne.
Waaw.
Dama ne xam nga bës boobu ngay wax, dama ne su ma damay taxi sax dama koy arrêté.
Ndeysaan.
Bëgg a dugg mu ne eh xar Oustaz Sall.
Ndeysaan.
Ah, yow yéegal, loo joxe baax na.
Ndeysaan.
Waxal rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loo joxe yoonu baaxul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tigre de Fass, jërëjëf.
Njaay, jërëjëf, jërëjëf.
Wax bi du jeex waaye Yàlla bu mu gaaw a jeex.
Amin, amin Njaay, amin, amin.
Mbàkke ñoo bokk suñu njaareem.
Wallaay, loolu am na, loolu am na.
Dem bokk suñu Ibrahima.
Loolu am na, loolu am na Njaay.
Njaareem damay kontaan.
Loolu am na Njaay, jërëjëf.
Sama ndaw yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa njaareem yëpp.
Ndeysaan Njaay, Njaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Njaay, jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, dëgg la, Père Birahim ku baax.
Daw na yaram de.
Moom laay wax léegi sax, ma ne ko ku mel ne Boy Diaw, ku mel ne Père Birahim. Ñoom ñu mel noonu. Te dañu bokk ci rajo bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoom seen lépp rajo bi la. Waaye ñoom ñëpp seen lépp réew mi la. Ndax koo xam ne saa bu yëkkatee kàddu, bu ca paree, boo ca paree mën a jàngal ca la mu wax. Kooku vrai patriote la.
Dëgg la de.
Tabarkalla, ndax daawuñu sax jël woote après kii bi.
Waaw.
Mais moom mënuñu ko bañal.
Waaw, koo xamul ni nga koy def, ni mu la def, Ni mu toll ci yow rek a tax.
Ni mu la def a tax.
Ak moom ni mu toll ci jotaay bi.
Père Birahim mooy chef de village.
Waaw.
Mooy chef de quartier.
Chef de quartier, dem naa këram.
Unité 22.
Dama koy seeti.
Waaw.
Léeg-léeg ma dem fa, gëj naa fa tuuti nag, xam naa léegi mu mat 6 weer. Waaye dama fay dem ndax moom tubarkalla, xam nga ñoo bokk njaareem. Père Birahim daara yi sëñ Abdourahim dem jooju la doon jànge.
La doon jànge.
Borom xam-xam la, ab ustaas la.
Waaw, kii xam naa ko bu
ba pare nekk, xam nga, Tigre de Fass.
Waaw, moom rek moo fi mos a dóor Balla Gaye 1 mu daanu.
Da koo dóoroon.
Waaw.
Yow lii nag noo koy waxee nag?
Ah, kay tànkal dama Njàmbaar.
Maa ko nax daal la ñuy wax. Ay magi jëm nga naan dóor mu daanu. Baax na, dugal ci yooyu set.
Kon na ma génn foofu.
Maa ko nax daan.
Père, ñu lay ziar baax, di kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm ak wér. Macha Allah, kontaan nañ trop. Mag mu baax nga, mu rafet xalaat.
Ndeysaan.
Te chef de quartier bu jub.
Waaw, ndax mosuma nettali fii lu rafet loo xamante ni ci ni nga xam ne ñoom ñoo jiite dañ ko war di roy ci loolu. Nit ñëw di bëgg ay carte kii résidence te dëkku fa, bëgg a làmb dara di jox nga bañal ko ko. Loolu ci bañ ger la bokk. Kon nag tabarkàlla, ñu ngi lay sant baax, Njaay.
Macha Allah.
Aja kon.
Am na solo, ñu jaajëfal ko bu baax, jaajëfalaale itam ñi nga xam ne ñoo doon woote ñëpp, ñi nga xam ne jot nañoo egsi ak ñi nga xam ne egsi wuñ. Nes tuuti rek ñu ñëw jéem a tontu seen laaj yi, waaye balay loolu ñu dem commercial jëli publicité yu 10h45 yi door a dellu si nag, bu nga xam ne bu ñëwee dañuy mëmbësal rek ba mu jeex.
Dem benn yoon, waaw.
Incha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Xaadim Gueye, macha Allah, jërëjëf Assane Wade ci yu am solo yooyu mu doon génne léegi te di ko doxal Mbàkke. Waaw, mais yow.
Yow lan?
Dama la seet ci tata bi tey.
Waaw, tey car rapide laa xiifee.
Man defa tata ma leen di.
Billaay, ah kay, car rapide laay jël ba fee ma jël tata. Waaw, bu ko defee ñëw.
Ah, anodo bi.
Dag maa bëgg a topp ba ma sës rek. Ñi xam nga maa ngi koy wax barki démb fii ci yoor yoor maa ngi Maodo. Ma ne ko damaa jékki-jékki banque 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 ba xam nga sax doo mën a wax damaa banque essence ndax sa morom yaa ngi yéeg ci kaar yi. Waaye ndeysaan ma am sama benn waaye ma bind message ne ko damaa banque ba ma tane nga dimbali ma, mu bind ma ne ma yàlla baax na, daal di say yem nag boole banque ak ruus. Ma ne ah oustaz, sa tukki bi metti na.
Ah non non, yàlla baax na, yàlla dina ñëw incha Allah.
Ay Sall waaye sa tukki bi metti na ah.
Ah nga ni oustaz.
Ma ne ko sa tukki bi metti na ci ñun.
Bàyyi njaboot gi.
Waaw, xam nga moom bu nekkee léeg-léeg boo yërëmtuloo lengalu mu ne la danaan la da ngay am ñetti question nag.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy ah lu xew dara, ana waa Jurbel yaa ngi leen dégg ci jàmm, nga ne waaw, mu ne xanaa da ngaa banque kon. Ndeysaan, macha Allah.
Non non, daa dafa am dégg.
Waaw, daan lay dépanner. Kii maan la de.
Kon nag
waaye bàyyi maa ngi mbay mi mu toog di ma xool rek.
Mbay day ndeysaan da laa tanewul.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla baax na.
N'est-ce pas am nga sama numéro.
Yàlla na yàlla mottali yëpp rek.
Amiin.
Yoolu sutura.
Amiin.
Macha Allah.
Amiin.
Kon nag gars yi dégg nañ mais dee leen joxe seen numéro mais di masque buy bàyyi ko.
Maanaam joxe sama numéro ni ci antenne
bu la nit laajee, bu la nit laajee sa numéro doo ko laaj.
Ah kon yow da ngaa yaakaar ne man li ma doon wax tukulóor ne ko ñàkk jot appel yeeg naqaree jot gi da ciy feeñ.
Ah lu nuru na ko de. Bu sa wërsëg nekkee ci téléphone moom boo moytuwul di nga daa ci yéex a jot ndax yow da doo jël téléphone.
Alsaan fayal retour bi kon ma joxe sama numéro. Fayal retour bi kon ba nga xam ne kenn duñu dégg ma joxe ko.
Incha Allah ndam rek incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Aywa Mbacke, suñu gars yi.
Waaw.
Yi ñu ñaanal leen bu baax a baax. Ndax dañu tàmbali ñaari yoon ba am leneen lu ko kii. Muy sponsor yi nga xam te ne ñooy ànd ak ñun.
Ndeysaan.
Waaw, gërëm leen bu baax, yal na yàlla barkeel leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na yàlla barkeel leen ndax ku domp sax ci sot la bokk. Te li oustaz di wax ni ñëpp ñëw. Ba li ñu am ci wax sax du waxtu sax du bari.
Ndeysaan.
Ndax itam loolu mooy doxal rajo.
Dëgg la.
Muy sponsor yeeg publicité yeeg yu nu mel.
Dëgg la. Dëgg la.
Yu am solo la ci rajo privé yu mel nii wala mbir yu mel nii ci commercial.
Ndeysaan.
Tey gis nañ ni yéen a ngi ci jàpp. Waaw, ñeen ñëpp yàlla ñu gërëm suñu mbokk, suñu magum daara sëñ Aliou Lo, kenn du ko fàtte. Di gërëm tam waa Fari Industrie, madame Mbodj ak ñëpp daal, di leen ñaan it ngeen ñëw ndax itam ñu ngi jëm ci koor gi. Te émission diine yi dana gën bari comme ni mu daan demee. Bu defee ngeen jàpp ci sponsorisé émission yëpp. Yàlla baax na.
Amin. Yaa ma wax may wuyu de, gis nga moo tax fi mu ne yaa ngi wax ci micro bi ma bëgg a décrocher kii woote.
Am ko
waaye boo ko wooyee mun la oustaz dama am ak gént. Moo paree mu ne ma jazakallahu xayran.
Waaw, nekk na la waat.
Jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran.
Macha Allah.
Aywa, jërëjëf ci laytaay jooju nga laytaay jotaay bi.
Waaw.
Mu mel ne kon mën nañoo wéyal.
Waaw, ñu waaw, daf mel ne mën nañoo wéyal ndax Alsaan yaakaar naa ne am na topp.
Waaw, topp bi 11h daa jot, 11h des na 11h, 11h05 la wax ne ci lañ koy indi.
Waaw.
Baye Dame Tall moo jiitu woon ci laaj bi. Baye Dame Tall day oustaz luññutu la doon laaj, nee na daal luññutu ak yooyu la bëggoon nga wax ko lu ci lislaam wax.
Tabarakallah, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Baye Dame, jërëjëf ci loolu ngay laaj léegi muy luññutu. Sunu borom daa boole ñetti mbir ci lii Baye Dame laajte.
Ñetti mbir.
Waaw, ñetti mbir. Mooy yaa ayyuha llazina amanu ijtanibu kathiran mina zanni. Xangal sa baaraam.
Waaw waaw.
Na ngeen moytandiku lu bare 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 bari ci njort.
Ndeysaan.
Inna ba'da zanni ismun, ndax ginnaaw njort bàkkaar rek la lay indil.
Ndeysaan wallaay. Waaw, dëgg la.
Mu ni wala tajassasu. Bu leen luññutu, bu leen yoppu, bu leen piégé Bu leen jéem a xam li nit ki li muy lay nëbb, bul ko jéem a xam. Nit ku lay nëbb na nga ko réer.
Ndeysaan.
Mu ni wala yaxtab baadukum baada. Bu kenn toog nekk ci deru moroomam te nekku fa, même bu fa nekkee.
Ndeysaan.
Mu naan indi nag benn misaal moom suñu borom subhaanahu wa taala daan ni kan ci yéen moo bëgg mbokkam génn àdduna, wala kon mu sang ko, sa sang ko, jullee ko, yóbbu ko, jébal ko boromam, xanaa mu dagg ko, ténqi ko, def ko ci ay mbuus, dugal ci firigoom, di ko supp di naan.
Oh.
Ah, tax mu ne nga oh, suñu borom ne fa karihtumuhu, bañ ngeen ko. Xam ngeen ne loolu baaxul. Bañ ngeen ko.
Bañ ngeen ko.
Karihtumu nee na lii tajassus ak xitaab ak zann. Nee na nii la mel ci Yàlla.
Dëgg la.
Kuy luñutu nit, bëgg xam ay sikkam, di luñutu nit, bëgg xam yamu lay nëbb ak yamu bëggul ko ku ko xam, nga di ko fexee xam. Loo demee ci surtout Israël, am na sunu borom di wax ni inna sam'a wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu masula. Nee na na ngeen moytandiku nopp dina déglu mbir, Yàlla ne ko waaw, lan nga am intérêt ci déglu lii? Lu lan moo ci sa yoon?
Ndeysaan.
Ak dégg gi nga koy dégg, lan moo ci sa njariñ, lan moo ci sa yoon? Yàlla dina ko laaj nopp.
Dëgg la.
Bët gis gi ngay gis li la Mbàkke si la di nëbb, nga ne ci gegg yam ci. Njariñal gis gi lan la? Ak lan mooy sa intérêt ci fexe koo gis? Bañ na ko ba dañu la boo tukkee guddi ñibbi si sa kër, bul def directement sa kër. Jàddal ca jàkka ja nga tëdd fa. Baa nga wut foo tëdd ba bët set.
Ndax bañ leen a bett.
Ndax bañ
Xanaa booba mooy ba téléphone amagul nag, waaye ku message ne maa ngi ñëw kay.
Ok, waaw.
Ah, yow itam nag affaire bi de ko moderniser nag.
Waaw, non, man nañ ko
Ah, jëm sa kër di fanaan ciy jàkka nag, loolu kay mooy jamono yi ngay waru fos nag.
Waaw, dama la bëgg a xamal ne leen da nga koy toxal di indi rek. Xam nga man bu ma la waxee ci aslu bi.
Waaw.
Yow yaay contextualiser.
Ah, d'accord. Li maanaam liñ ciy déggee kon ci balaaxa rek mooy bul bett sa waa kër.
Bu dañu bëgg wax ni la téléphonel ni ko maa ngi ci yoon, Boo wàccee aéroport nga ne ko maa ngi ñëw.
Waaw. maa ngi ñëw.
Parce que amaana ngay jéem a def surprise, fekk fa erreur.
Dëgg la de.
Mbaa fekk loo xam te nit maanaam daal.
Lu mu bëggu doon nga gis ko sax mën nga koo gis.
Voilà, nit daal lëndam sax tey yàgg àll sa jonga ma bàyyee ko na nga ko bàyyee woon kii nga ñu fekk mu mel noo xam te ne kii la mën na indi jiixi jaaxal.
Dëgg la, jamono ji ñaral di xew.
Waaw.
Ñaral. Jigéen ñi sol blouson noonu di diw. Bu móodu móodu yi masaan di bëgg a ñibbisi, da nga koy xam ci soxna yi. Ñu tàmbali di ñaral di defaru, xam nga ñaral. Xeesal la woon, mais booy xees ni bëgg yaram wi xolleeku, da ngay mujj sol ay blouson yu tàng, diw yaram wi ngir mu lakk ko. Waree ku wax nga ne ko damay ñaral, yow mii xam nga ñaral.
Wala xam
nga waaye xam nga ñaral, baal sa li nga def, xam nga leneen lu dul ñaral.
Yàlla xam na di xaw ma ñaral. Man ngay xam naa xeesal waaye ñaral xamu ko.
Ah, kon baax na, kon man tam xamatuma ñaral.
Waaw, dina xam ko rek ndax xam nga loolu.
Voilà, léegi li nga bëgg a wax rek mooy kon may nit ki mu waaj. Bañ koo bett rek ci laa doon waxee noonu.
May nit ki mu waaj nga xamante ni doo bett sa waa kër.
Bëgg maa bàyyee ñaral.
Gisee boo gisee sonorisation. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan
xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha.
Waaw, ngoog mu ngoog. Léegi nag loolu mooy yëglu gi. Léegi nag ba téléphone amul, kenn mënul yëg ni ñëw nga. Boo ñëwee da ngay jaar ci jàkk ji mbaa nga am foo fanaan ba bët set, ba jant bi ni dàng, nga door a waaxu dugg sa kër.
Kon ñu dégg ci ne gannaaw loolu la ñuy wax boroom kër asema ak keneen.
Waaw.
Lu ñutu daal baaxul.
Lu ñutu nit daal. Mën nañ mbàkki daal nit ki lépp lu mu lay nëbb bu ko jéem a xam.
Dafa mel ne bàkkaar yooyu dañuy jurante, ndax aaya ji nga jàng léegi, ijtanibu kathiran mina zanni, nga xam ne mooy tandiku leen li bari ci njortu. Njortu lu ñaaw mooy yóbbu nit ki ci mu tàmbali di luññutu nit ki. Maanaam bi nga ñaawee ci moom njortu, day tax nga tàmbali di déglu appel yi. Ñu dem jëli kon Alsaan annonce 11h bi.
D'accord. Kon nag bismillah.
Yat ma Mbooj moo ci topp. Yat ma moom dana indi laaj, waaye léeg-léeg mu indi commentaire yu ama am solo.
Moom kii, waaw, yaat ma moo indi mbirum presse bi, ah, wala Souleymane Diop la.
Souleymane lan, ah, daa laaj ci presse bi lu mu wax.
Waaw, mu ni ci wàllu presse bi la doon laaj ni.
Waaw.
Waruñu di li ngeen waxtaanee.
Waaw, wax na yu mel noonu, commentaire yooyu wane daal wàccuwaayu nitu diine yi xëy na ci actualité yi. Bismillah.
Waaw, non, loolu moom lu war la. Xam nga diine ji li ma tàmbalee ci presse beeg yenn ci ay politiciens. Dañu préféré taaj nit ci télé bi mu ne daj ngeen di wax di werante ba temps bi jeex. Waaye wax jaadu woon na bu ñu waxtaanee ba pare ñu woo nit yu diine. Ñu tënk lañ doon wax la ca Yàlla wax. Ndax ñun ay courant yàlla lañu, ay way gëm lañu.
Bu wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Su ngeen dem ba werante ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla. Peuple boo xamante ne 95 musulmans ñoo fa pour cent. Bu ñu demee ba jaxasoo, xamatu fu ñu jëm, saret moo jiitu fas. Ndax koo xam ne ci xelam lay wax, ci xalaatam lay wax. Te loo xalaat, keneen xalaat na lu ko gën a kawe. Loo indi, keneen am na lu ko li leen tënk te mën leen ko séddoo. Mooy ay texte yu leer, te loolu mooy diine.
Macha Allah.
Bu ñu waxtaanee ci débat yu mel ne yooyu, lan la diine laaj ci doon, te bañ leen a cof wala bañ leen di xaaw yi wala leen di def leen système bu ñu leen éliminer. Nga xamante ne daanaka mën ngaa toog ci télé lu mat un mois doo gis ab oustaz bu toog ci télé ba di wax lu dul àjjuma, alxames si guddi. Alxames si guddi rek ngay gis ñu toog oustaz ñu kon diine ji alxames si guddi la wala àjjuma si guddi. Waaye débat yi nga xamante ne dafa am solo, ñu laajte nit nitu diine ku véridique, nga xamante ne ni farul fenn te Yàlla rek la faral. Loolu li nga koy gis ci télé yi bariwul.
Dëgg la.
Bu defee assemblée bi noonu la, mboolem fu ñuy dem di fa laaj ak di fa waxtaan, tey nitu diine moo gën a féete ginnaaw ci suñuy institution, boole wu leen ci dara. Boo wax ñu nous sommes laïcs, ah, mais nous sommes laïcs, laïcs ne veut pas dire que ne doo laaj diine, doo laaj xalaatam. Nitu diine yaa ngi fi di ay nant tey comme ñëpp xam li xew, jàng tubaab, jàng alxuraan, mokkal ko. Mais bu ñu leen bëggee ber, nga xamante ne toujours ba nga mën a bokk ci ñoom, il faut nga mel ni ñoom, wala nga am sa benn parti di ca saaga wala nga di ca wax la nga ca bëgg a wax, du noonu. Sénégal warul mën a egg fenn fi. Donc loolu la, il faut que presse bi ñu intégré waat niti diine yi, ustaas yi, imam yi. Xutba yi nga gis nii, ajuma mu jot nga gis ay imam yi def ay xutba, boo ko gis ci réseaux sociaux yi doo gis ci benn télévision.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ ko génnee. Te war nañu di def ay déplacement, dem ci jumaa yi, xool xutba yi. Léeg-léeg ñu jékki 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 ñu def en direct benn jumaa boo xamante ne nii imam batam day xutba xutba boo xamante ne day delloo nit ci Yàlla. Ku mel ni Mouhamed Rafa yi Mbàkke, xutba am ñëpp xam nañu ni moom xutba ja kii la, jàmm la ak dëgg gi. Ku mel ne Sëñ Babacar Sy, Abdou Aziz Dabakh, seeni xutba, dama tudd ñii rek. Mais foo dem ci kër diine yi am na ñoo xamante ni dëgg rek leen ñor.
Dëgg la.
Te loolu nag bu ko defee presse bi nañ fexe ba bëgg di siiwal lu baax. Ñi nga xam ñooy presse écrite bi itam ñuy def di introsé ay nit. Sud Quotidien gi daaw na ko def bu événement amee nii, ñu daan dem introsé benn nitu diine, ñu génnee ko. Man mi introsé nañ ma ba tàyyi ci yu mel na yooyu. Donc su ko defee L'Observateur yooyu nga xam te ne Tribune, ay nit boo demee xam-xam a ngi fi. Bu dara xewee ñu laaj lan la Yàlla wax ci nangam, nga bind ko, nit ñi di ko jàng. Bu baax danañu xam discours diine lan lay jariñ. Waaye.
Macha Allah, macha Allah, loolu day am na solo, Imaam Ali. Jërëjëf ci yaatal googu ak itam waxtaan wu am solo nga xam ne indi nga ko ci, ndax itam ñaari tànk moom, ku ko Yàlla defal daa bëgg nga di ci dox. Boo ajee benn bi doxe benn bi, saw doxin du rafet. Léegi nag ñaar yooyu la ñu boole, ñaari njàng yeeg ñaari xam-xam yi, te Yàlla wërsëgale ko réew mi. Bu lépp àndee rek te doon defar tax koo jóg, bu boobaa ñang-jagal boobu dana mujj jag.
Dëgg la.
Macha Allah.
Oustaz Aliou Sall daana wax nii ñeenti ñaanam éliminatoire yi nga xamante ne moom lañuy la moo xew ci dëkk bi. Nee na politique, musique, sport.
Sport, waaw.
Ak diine. Nee na ñaar équipe yi ñoo dem demi-finale.
Ndeysaan.
Mais booy xool ni l'islam dañ koy teel a éliminé. Ndax l'islam bu dee ci mitin ba lañ ko fay soxla du bari. Xanaa ñu jox imam mu ñaan, ñu ubbi commencé. Ci ñi nga xamante ne sax ñoo ca gën a tane.
Ndeysaan.
Waaw, imam ñaanal. Imam toog, ñuy wax la ñuy wax, di wax la ñuy wax ba mu jeex, ñu ne ñu kon ñu jox imam ñu tëj. Te bala imam a tëj sax dana am ñu commencé sàq dañu. Te loolu dafa àndul ak ndënd ak sabar sar xoole àndul.
Waa nga dëgg de, imam tëjal.
Imam tëjal. Bu dee
Ne ko ta nga gàttal nag.
Waaw, te nga imam gàttal ko, ndax waxtu bi daf ñoo xooj fi mu nekk nii. Imam waa kay faati salaat faati, ñu daal di jóg dem seen yoon. Loolu discours l'islam ëpp na loolu.
Ndeysaan.
Bu dee ci sport bi nag moom dañ ko du sax ñaan loo. Waaw, ndax jàpp na ni moom mooy loolu. Kon sport amoon moo amoon, musique bi itam duñ ko fa soxla.
Dëgg la.
Kon politique amat xaw a tane tuuti, te politique itam luñ ko laaj xalaatam dañ koy ñaanloo. Waaw, léegi nag li l'islam am nag moom muy màggal gi, gàmmu gi, événement boo xamante ne nii mooy événement historique. Dafay jaadoo nag nit yi diina yi teel ko seen bopp.
Dëgg la.
Ndax tey yow mii soo bëgg a gis Sëñ Muntaxa mu jafe, nga bëgg a gis Sëñ Babacar Sy Mansour mu jafe, te ngay ne ci rajo bi di fa waxal diine, am na lu doxul. Am na lu doxul. Su ko politicien bi bëggee gis, gis ko. Su ko footballeur bi bëggee gis, gis ko. Su ko musicien bi bëggee gis, gis ko. Kon am na lu doxul. Am na lu kenn waxul. Am déet?
Dëgg la.
Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun.
Farihun, wallaay.
Loolu
Macha Allah, am na solo Imaam Ali, jërëjëf, jërëjëf, jazakallahu xayran. Léegi bi ñuy wax ci wàllu divorce bi, am na mbokk mu bind message bu daw yaram, nee na gis na ñaar ñoo xam dañoo tàqalikoo ba noppi ku góor ki jël doomam tudde ko kim tàqalikool. Ndax ci rafetal rek. Ma ne ko loolu moo daan am mag ñi moom wala nit ñu nite ñi. Xam nga man tourné naa paas boobu, pare naa ci. Maa ngi yow àllaaxira, Yàlla bu ñu fa gisee.
Loolu musiba
pare naa ci yow, fàtte naa la. Loolu damay wax ne xeexuñu faible la, ñi amul ay arme nga xam ne amuñu moral, amuñu jikko, ñoom mën nañoo xeexe noonu. Waaye jàmbaar dëgg mooy doo dog nit ki. Da ngay fexe ba li nga xamante ne mënoo cee ànd ak moom, nga góorgóorlu xool nooy àndeek moom. Ndax Yàlla mi la fi bàyyi ngay dund sax bari na lu ko soof ci yow. Te teewul mu lay muñal. Léegi nag ki tàqalikoog nit, yëg ne dañ doon sëy, tàqalikoo nañ, waaye duñ ay noon. Duñ ay noon. Léeg-léeg loolu am, nga ñëw ci kër ga fekk leen ñu toog, fekk ñu nàngam. Léegi nag ki nga xam ne daa feebar moom, bu nit di doxaat loolu sax da ko naan xanaa da nga caa doyalut. Xam nga penc mi loolu, xanaa dañ cee doyalut. Man de su ma la bàyyee yow mal xiyaam sax bëggatuma la faa gis. Yow de nangam, yow de nangam. Loolu moom daa bokkut ak jikkoy lislaam yi nga xam ne moom la lislaam jàngale woon. Loolu moo tax itam rafetal daal baax na lool. Ku Yàlla may nga mën a rafetal, rafetalal te Yàlla tax.
Allahu akbar. Xam nga ba Jibril ñëwee ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko laaj diine, daf ko wax diine, wax ko liimaan, mu wax ko liimaan ba pare nag ni ko lan mooy ihsaan.
alayhi salaam,
Ah, kii laaj ak kii tontu, ku ko gën a xam moromam. An ta'budallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy ihsaan. Loo xam ne boo ko deful woon kenn du la yedd. Nga def ka ci rafetal.
Rafetal la, dëgg la.
Waaw, loolu di rafetal.
Dëgg la.
Question bu complexe la, Mbàkke. Mooy mbirum divorce. Yàlla da ko daganal ba pare bañ ka. Waaw, neexul. Waaye ñaar ñu nite mën nañoo ko am ba pare gérer ko. Ndax gis nga ku ma fase nit ngeen tàqali ko, nga def ko càmmiñ, may ko njëkke, mu wàcceel la jabar. Ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf Imaam Ali. Mbokk mi ci topp di sëñ Yatma Mbóoj moo ñëwoon, moom gore lay wax. Nee na daal oustaz dafa gis koo xamante ne nii daa tudd ab tubaab rek, waaye jublu ci ku ñu bokkalu diine, waaye nee na mu gore lool ndax kam doon àndal tële na, tudd na tur wa sax, xam naa ko siiw la, maa mënta prononcer tur wi.
Ndeysaan.
Waaye nee na ku góor ka tëdd na nangami at, teewul ku jigéen ka toog ca wetam di ko toppatoo.
Ndeysaan, est-ce que waaw, non, loolu mooy nit. Représentant Yàlla ci kaw suuf. Looloo tax nit dafa gën malaaka, nit gën jinne. Ndax ba Yàlla li nit am ci valeur mooy benn, Yàlla dafa ne nit dinaa ko créer mu nekk sama représentant ci kaw suuf. Kon lu dul nit yaa ko gën. Beneen ba des mu ni isaa sawaytu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, dinaa jël li bokk ci man def ci moom. Ba pare mu woo malaaka yi nga xam ne dañuy julli guddeeg bëccëg di seddal suñu borom, mu ni sujootal leen ko. Kon doomu aadama personnalité am ak représentativité am war na dépasser di yor jikkoy mala wala jikkoy njaay àll.
Ndeysaan, dëgg la.
Donc bu la Yàlla booleeg nit ngeen di ànd te mu wóoran kookee la Yàlla booleel, mën ngaa dem ba ëllëg fa mu tëdd nga tëdd fa.
Nee na Jean Pierre Adam la kooku tudd. Am na ko ma ko bind léegi.
Tigi.
Waaw, Jean Pierre Adam.
Voilà, yooyu ñun am na ñuy mel ne yooyu. Waaw, ndax tam tubaab yi am na lu ñu war a roy ci ñoom. Ñun diina ji ñun dañ koo sol muy mbubu moo xam ne dafa ne ci kaw rek, boo simee dootoo kenn. Waaye ñoom tubaab yi dañu ko naan. Ndax koo xamante ne day fekk ab Day fekk ab xaj bu tëdd nga yóbbu ko di ko faj, waaye fekk muus moo xam ne sedd baa ngi koy bëgg nga jël ko fat ka, wala nga fekk.
Garaaw na. Mais loolu xam nga njàngalem lislaam la woon naka jekk.
Waaw, moo tax léegi nag.
Waaw, njàngalem lislaam la. Problème bi kay mooy sensibiliser rek.
Voilà.
Ba nit ñi jëfe loolu.
Moo léegi nag.
Waaw.
Tubaab yi moom ci loolu la ñu nekk. Yow xoolal tey toroxal gi ñuy toroxal fas ci Ndakaaru gi. Ci Sénégal sax laay wax. Xoolal ni ñuy toroxalee fas. Fas woo jël jëf 50 gaz yu fees dell ci kaw. Teg sa bank ca kawam. Ngàbb sa xiir di dóor. Di romb nit ñi. Te kenn newul la xëy. Mais ana suñu xel ñun?
Dëgg la, dëgg la.
Xanaa kii di borom bakkan.
Waaw, mais su maanaam sous-développé rek, xam nga ñun fas it dañ koo war li tarkabuha.
Waaw.
Dañ ko war a war, dañ ko war a takk. Problème bi kay mooy takk ko te yërëm ko rek. Waaw, takk ko te yërëm ko te sëf ko lu mu attan.
Yërëm gi mooy sëf ko lu mu attan.
Waaw, sëf ko lu mu attan, bañ a làbbali, bañ a nangam, waaw.
Di ko xam nga dafa xel nanguwul nga war fas.
Xam nga man Waaw.
mu lay teral ba pare. Nga yor yar di ko dóor.
Dëgg la.
Du war ngay dóor ci awra ya. Te muy borom bakkan comme yow.
Effectivement, xam nga foofu léeg-léeg sax ñu delloo ko ci tubaab yi wala ñu delloo ko ci aw nit. Waaye li ci am solo rek mooy xam nga mbaax moom ak nite dafa nekk ci àdduna naka jekk yaatoo fépp. Moo tax gis nga yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi mu ñëwee, innama bu'istu li utammima la wax.
Makaarimal axlaaq.
Maanaam ñëwut ne damaa ñëw ngir indi jikko yu baax, waaye dane damaa ñëw ngir mottali ko.
Waaw.
C'est-à-dire kon ak mbaax mi ngi fi woon. Waaye yi ñuy wax yépp di ko joxoñ ñaare ba di ci tagg aw xeet, moom ni mu ko jàngalee ak ni mu ko dundee kenn xamul nu mu toll. Xam bu ñu la nee yonent bi alayhi salaam bu masaana war gëléem sax du ko dàq. Maanaam du yorub yar di ko dóor. Du boole coonab war bi ak coonab dóor gi, da koy bàyyi rek. Gëléem gi bu léeg-léeg mu doom mu romb garab taxaw lekk tuuti dox, waaye mu bàyyi ko muy dox, ndax ci wàllu yërmandeeg bàyyi àq boobu nga xam ne moom la jox jur gi. Léegi nag ab jullit bu fekkee moom daa jàpp ne lii da koy tëwëri rek bàyyi. Kii moom nekkut ab jullit, waaye moom dafa jël jikko yooyu jàpp ne égal, maanaam ak yamale la ci àdduna, mu jikkowoo jikko yooyu. Li muy tegtale mooy lañ doon wax, da ngay dem Europe ak Amérique ak Asie ak réew yooya, fekk fa ay l'islam joo xamante ni ña koy dund duñ ay jullit. Nga ñëw ci réew moo xam ne ay jullit a fi nekk, ñoom ñu yor l'islam ba noppi te yoruñu jikkoy jullit.
Kañ léegi nag loolay wax ja.
C'est tout.
Léegi nag wax ja lépp mooy loolu. Moo tax bu ñu nee tubaab ñu defee ni xëy na peut-être gërëm leen ak tagg leen la, d'accord, ndax itam ki nekk ci acte bi directement bokkul ak ka nga xamante ne da koy téwër rek. Waaw, ñoom nag dañ koy kii. Dof du fa taxawaalu. Dañ lay jël toppatoo Nit ku wéradi.
Waaw, nit ku wéradi. Waaw, xam nga fi mu ne waxoon naa fi loolu bi accident yi baree. Biñ koy jiiñ mbaam mi fële ca sàkkal, xaw ma nuñ mujjee. Ndax yëpp dañ doon kii rek, fàtte nañ ko.
Ba pare di wër borom mbaam.
Waaw, xam nga mbaam mi lañ ko jiiñoon. Biñ xëyee di jiiñante naan tëli bi la ak pono yeeg safoor yeeg nangam, ba mu yàgg ñu ne déedéet, du ñoom ñëpp, mbaam mi la, mbaam mi la. Daan ñuy woon photo mbaam mi, mbaam mi tëdd.
Non, c'est pas possible.
Waaw, ma ne mbaam mi moom ba muy mbaam la noppalu. Waaye ma ci doon wax ne fi mu ne léeg-léeg nga jaar fii ci autoroute bi wala dara, gis koo xam ne yaramu neen lay dox, lay def di waaxu ci kaw tëli bi. Te jàpp naa ne ci état bu organisé ñooñu am na fu ñu leen war a jël yóbbu leen fa. Ba nga xam ne kooku tey bu jékki-jékki woon daw traversé tëli bi, oto bi koy moytu day dal ca bee, bee dal ca bii, bii dal ca bii, ñu ñëwaat di ko jiiñantewaat. C'est-à-dire am na benn genre assistance sociale boo xamante ni dafa war a am, waaye rawatina ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak feebaru xel.
Dëgg, xam nga loolu yëpp état, askan wi, parce que loolu mooy rôle imaam yeeg ustaas yi ak sëriñ si ci spiritualité, maanaam yar nit ak def nit ki mooy représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Parce que boo dee ambassadeur ci réew sàngam, askanu Sénégal wa fa nekk, yow yaay war a toppatoo seeni mbir. Yaay dox ci seen mbir. Ñun nag ñooy ambassadeur Yàlla ci kaw suuf, ndax inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Kon war nañu xam sunu responsabilité lan la, ak itam xel mi nu am ak doole ji nu am, moyens yi nu am, ba mën a dimbali mala yi. Donc loolu
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Moom yaat ma tegoon na ci hippopotame. Man hippopotame xaw ma woon ne sax day ne ci géej ak yooyu. Xaw ma moo ci daan naa gis nit ku am yaram daal, ñu naan ko nga toll nii mel ne hippopotame. Nee na nag hippopotame boobee mu gisoon ne dafa génn ci bërëb sàngam. Am na fu mu wax ne fa la génn, gendarme sa rey ko. Nee na ndax loola manees na koo lekk wala déet? Ndax nee na daal li mu gis mooy ay toni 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 nu mu tuddati, ñu jël ko di ko kii ci ñoo xam ne taxu leen a kii lool. Nee na loolu daal, oustaz, lan la ci lislaam wax?
Ah, man de hippopotame xam naa ne xaw ma ko. Mais dama xamul nag nan lay mel. Mais daal bu dee lu ñu war a lekk ak lu ñu war a lekk ci lislaam, lépp lu am sell daganul ci lislaam ñu di ko lekk. Nañu xool rek.
Hippopotame ci géej lay dund laa xamul wala ci àll bi lay dund?
Dama xam luy hippopotame.
Ah, kon kon kay du neex a tontu.
Man dama dégg ñu koy Waaw, damay dégg, waaw, bu dee am na ko xam léegi, yow léegi nga gis sa gars yi wax la ko. Mbaa la ko.
Waaw.
Parce que message yaa ngi daw. Mais de façon bu fekkee ni hippopotame man mooy comme genre yooyu may gis ñu dugg mel ne saari mbaam xuux wala yu xees yooyu di dugg ak a génn. Bu dee loolu la, nañ xool rek, bu amee sell rek daganul. Waaw, bu amee sell.
Bu amee sell.
Waaw, lu am sell lu mel ne ab xaj, mbaam xuux, xeet yooyu, lu am sell rek. Wallahu taala alam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf mbokk yooyu. Kii xam naa loolu la may wax, waaye da koo audio du dox de. Xaas Mbay Mbàkke Bawal moom ay siyaar la indi ak ay nuyoo, Imaam Ali.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax xaas, yow sa mbokku dëkkandoo la. Non, dëkkandoo Oustaz Sall la, ndax Mbàkke la dëkk. Waaye Mbàkke Jurbel.
Jurbel benn la di.
Ma ngoog. Ñu gërëm ko bu baax ndax
Ci ñun lañ dépendre ñoom, ñun ñooy région bi.
Ah, yéen.
Waaw, ñun ñooy capitale régionale bi. Bambey ak ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, Jurbel lañu wékku. Waaw, maay seen kii.
Yaay seen njiit.
Waaw, maay seen jaatige.
Mais daa mel ni Jurbel soppeeku wala soppeeku ko?
Jurbel, waaw, fi mu ne nag soppeeku na moom. Wax dëgg Yàlla, boo demee da ngay gis ay tëli yu baree baree bari. Maa ngi koy wax monsieur le maire Malick Fall bërki démb. Fekk ma woo ko di am lu ma ko doon waxtaan ak moom. Xam nga man fi mu ne bu ma la mënee jot, autorité bu mu mën a doon, du ma la wax dara ci antenne. Lu ma la mën a wax rek, bu ma la mënee jot, su ma ko gisee te man cee laaxante biire yow, dama la koy wax. Su ma la mënta jot nag, bu ci waxtaan accès ma wax ko. Moo tax ba ma ko dalee jot ba léegi gëj ngaa dégg ci ndékki li ma ñëw wax ko dara.
Moo tax bu ma rombee dara ca dëkk ba léeg-léeg loo xam ne xalaat naa ne maire war na koo def, te xëy na moom gisu ko wala xelam àggu ci, léeg-léeg ma jot ko ne ko: Malick de, lii boo gisee ministre bi mu dépendre, boo ko defoon nangam nangam dana baax ci dëkk bi. Bi ma koy wax nag mu ne ma: xanaa gis nga tëli yi nag, di ma fàttali tëli yi, ndax président dafaa def tëli yu baree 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 bari. Ma ne ko waaw, léegi yi baaxut mën naa la ko wax ci suuf, yi baax nag su ma demee ci rajo ba ba ñu wax ba agsi ci, bu ko defee ma sant la ci nag, yow mi nga xam ne yaa demoon ci président wax ko ne ko sama jàppale la moom mi ngi aju rek ci nga jàppale Njaareem. Maanaam benn condition laa am, mooy boo defaree Njaareem ma jàppale la. Léegi nag tëli yaa ngay kii, ña ngay xàll fu baree bari, di defar fu baree baree bari, kon dëkk baa ngay soppi xar kanam.
C'est important li nga wax nii, parce que tam adduna bi yëpp noonu la war a demee. Kenn ku ne da ngay xool sa acte citoyen boo war a def.
Waaw.
Maa ngi dégg. Ndax lii ngay def nii ci jàppale la bokk. Boo gisee président di ami conseiller, njiit lu nekk di ami conseiller, loolu la. Ndax am na fu bëtam du mën a tegu. Te maa ngi koy wax léegi ci chauffeur bi may ñëw ci yoon wi, mën nañ ko 17 millions sénégalais. Mënoo fenn fu nekk sa nopp ne fa.
Dëgg la.
Mbaa sa bët ne fa.
Dëgg la.
Il faut am ñuy jàpp ci côté bii, am ñuy yëkkati ci côté bii. Loolu mooy dox. Bu ñu demoon ba askanu Sénégal dem ba tollu foofu, dinañu dem ba ci ba américains yi ni ñu jàppe seen dëkk noonu la. Ku ne fa nga nekk jàppal ni yaa fay président.
Dëgg la.
Waaw.
Effectivement, xam loolu sax mooy li yaatu te ñu war koo gëm tam normal. Bërki dem dafa am sama benn xarit, yaa ngi ma ko doon laaj léegi sax, waaye net li bee tax du ma mën a tudde noonu turam. Mu di ma laaj ne ma ndax ministre de la femme gannaaw Jurbel la dëkk moom xam nga ko? Ma ne ko ay magam de xam naa leen, ndax soxna Daba Jaani këram a ngi ni taxaloo rajo bi, waaye xamante wuñ. Moom nag loolu garaaw ci moom, parce que nee na ma yow comme Jurbel nga dëkk te lu ñu wax nga ni Jurbel, léegi nag xanaa autorité Jurbel yi am na ci ñoo xam ne. Ma ne ko ah waaw, waaye xam nga itam léeg-léeg politique ak ni mu bindoo day am nu mu bindoo nu baree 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 bari. Te nag président Macky Sall moom jàmbaar la, waaye sens bi mu am daa am ay ministres yu sori nit ñi. Daa am ay kilifa, ay directeur ak ay ministres yoo xam ne dañoo sori askan wi. La leen seen waa dëkk war a wax sax mënuñ leen koo wax, ndax kenn du leen jot téléphone, kenn du leen gis. Lu dul dañoo follee ko wala ñu bëgg a falu wala ñuy parparloo ci wàllu politique wala ñu bëgg ku leen wax lu leen neex. Loolu nag daa bokk ci li yàq dëkk bi.
Dëgg la, li nga wax ni lu yaatu la nag, lu yaatu la ci ñoom. Waaw, lu yaatu la ci ñoom. Jurbel nga wax rek, waaye partout bari na koo xamante ni sax defe na ni moom ñoom yaakaar nañ ku wax ak ñoom sax da nga am loo bëgg ci ñoom. Te mbir mi du loolu. Nit daal bu fekkee da nga bëgg sa gox, bëgg sam réew, ka nga xamante ne moo fa jàpp te jege na président, war na mën a am ouverture déglu nit ñi semaine bu nekk mu am ñu mu recevoir, déglu nit ñi. Lan la ñu war a yokk, lan la ñu war a bàyyi, sécurité bi yu mel noonu, loolu mooy defar. Waaye yaakaar na ni koo dem rek da nga war a yëkkati xaalis daal di koy jox.
Non, non.
Loolu du noonu, du noonu. Am na ñu doxewul noonu.
Wallaay am na solo Ibrahima.
Sëñ Mouhamadou Lamine Laye, sëñ Mouhamadou Lamine Laye.
Waaw.
Dama ko séen sànq muy wax bi fa président Ousmane Sonko demee. Muy wax naan ko ñun kenn mënuñoo jënd, ndax ku ñu jëndul sa maam kenn du la jënd. Muy waaye wax bu am solo la. Ku ñu jëndul sa maam Kenn mënu laa jënd.
kenn du la jënd. Dëgg la.
C'est très important. Ku yaakaar ni xaalis moom mooy dox sa diggante nit ñi rek. Waaw, boo amul boo amul loo joxe tëju.
Non, Loolu garaaw.
Buñ la foolee nga tëju. Waaw, loolu baaxul.
Loolu amut solo. Am na solo. Ibrahima Faye Allemagne moo ci topp Imaali. Ibrahima Faye tey moom laajam bi da koo jëmale ci soppeem bi di Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Nee na daal moom la bëgg ndeysaan nga wax ko ci moom lenn ci ay jikkoy Oustaz Alioune Sall mu baax moomu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, yaakaar naa ni Oustaz Alioune Sall moom bëccëg la añ la, bëccëg la sotti. Ñu baree baree bari gis nañu ni mu mel. Nit ku baax la, nit ku lewet la, nit ku mën a muñ la, ku dul jàpp la, ku mën a dund ci jamono bii la. Ndax jamono bii ñu toll da ngay am sa nit muy sa waay, nit di la ci audio ci moom wala nit di la wax ci moom, fexe ba yàq sa diggante ak moom. Loolu nag kenn mënu ko réussir ci Alioune Sall.
Dëgg la de.
Am na tentative yu baree bare bare yoo xamante ne jéem nañ ko ci moom mais réussirul. Tudde nañ ko fi turu baree bare bare.
Ndeysaan.
Diabolisé nañ ko fi ci lu bare bare, waaye Te la mu waxoon bi ñu koy dooree fal conseil économique et social environnemental, bi ko journaliste bi laajee ni ko léegi noo fas yéene doxe, dafa ne dafa mel ni supame.
du wax lu ñaaw. Carotte, carotte.
Carotte, waaw.
Carotte maa ko laajoon.
Man ma ngo.
Carotte la.
Voilà, yaa ko laajoon fii.
Waaw.
Mu ne carotte moom ci kaw ci kaw la tegu rek. Waaw, ceebu jën la ñuy wax, waaye carotte nga ca, nawee nga ca, ñëpp nga ca nag, moom ci lojum yi la ne. Loolu muy njàngale mu riche moo xamante ne ci la nekk. Wax dëgg yàlla bëgg na alquran te it Ñi nga gis ni saa wu ñu jógee fii def émission bu ja fekkente ni day dem Castor. Soo yeggee Castor di nga fekk rang-rang boo xam ne nii.
Dëgg la.
Ay nit dafa nekk di ko seet.
Muy dimbalee.
Waaw. Ñii indi ordonnance, ñii indi ay problème, ñii indi problème mu sëy, ñii indi problème mu banque, ay dépense façon yooyu. Waaye gis nga amul protocole. Moom mooy ñëw, bu ñëwee ba nuyoo, dugg néegam, simmeeku, ñëw taxaw: ana kan moo jiitu? Ñu ne ko man. Mu ne ko ñëwal. Nga ñëw toog yaag moom, mu déglu la. Boo waxee ba pare, bu dee lu mën a faj la, mu laam poosam jox la. Bu dee lu mën a faj la, mu jox la rendez-vous.
Dëgg la.
Loolu man fekk naa ko ba tey.
Macha Allah.
Te yow fekk nga ko.
Wallaay, ah, dund nañ ko sax.
Voilà, ma ngoog.
Dañ koo dund ak moom sax. Waaw, dañ koo dund.
Donc loolu gis nañ ko.
Dëgg la.
Te mi ngi contribuer ci réew mi. Beneen ba ci des te mooy moom lay mujjee, ndax boo doon wax ci moom, moom rek doy na émission. Su ku gëm mag ñi la. Waaw, ku mag, ku gëm réew mi, ku gëm magi réew mi la. Ndax njàngaleem génn fi. Oustaz Alioune Sall dégguma ko Tunisie, mosuma ko dégg ci benn réew bu mu dem jànge ji fa. Li mu foraate ko si néew, fii la ko amee. Ba pare nag bëgg mag ñi. Bëgg mag ñi lool. Boo demee Touba, defe ne fa la bokk. Boo demee Tivaouane noonu, foo dem man dañ ni damay wone ma Oustaz Sall ban tarixa la Dañu occupation.
bokk. Waaw, nit ñi dañu am occupation boobu. Dañoo bëgg ki diw fii la bokk ak diw fu mu bokk.
Man leen jullit la.
Ndeysaan, moom sax de loolu la.
Waaw, jullit la rek.
Loolu de wóor na ma.
Ku bëgg réew ku ñëpp bokk, doo am couleur.
Dëgg la de.
Dem noonu te ndey ji seex la.
Dëgg la de, macha Allah. Macha Allah, loolu kay mooy li wér. Seede sax doy na ci sëkk rek bi ko sëñ Habib Sy Dabaax defal barki démb.
Ndeysaan.
Ci jeg saaw.
Waaw, mu ngoog.
Sëñ Pape Malick Si itam moom la ko doon def ca Tiwaawoon, ca Burdu ba, yàlla na ko Yàlla yokk ay leer.
Ndeysaan.
Sëñ Habib di wax ci moom, di seede ñàkk ak iñaan ak mën a jàngale ak nit ku fonk réew mi.
Ndeysaan.
Defe naa seede su mel noonu la sëñ Sidi Muxtaar defoon ci moom ma toog.
Waaw, dëgg.
Moom la Alaaj Baara Falilu defoon ci moom ma toog.
Sëñ Muxtaar.
Waaw, yooyu moom dama koo fekkee. Sëñ Muxtaar noonu la ko kii woon ak sëñ Saaliwu. Loolu nag day tegtale ne kon li nga wax ne ku dégg réew mi la, te itam ku jubóog réew mi la ci njàngale. Wàllu boppam nag ak ñi ko wër moom, loolu liñ ci mën a wax moom duñ fi jóg. Ala kulli xaal daal, Ibrahima, bëgg nga nit ku baax. Bu fekkente ne daal almarhu ma'a man ahabba. Moom ku bëgg Oustaz Alioune Sall, bëgg nga borom jikko yu baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, te loolu tamit lu am solo la, ndax li ngay wax ni sëñ Habib moomu nga daaneele, moom it nit ku véridique la.
Waaw. Waaw, moom da ngay xam ne maslaawu nekkul ci yooyu moom.
Moom nekkul ci yooyu. Sëñ Habib Sy amul matin, midi, soir. Lu mu la waxul rek nekkul ci moom. Waaw, lu mu la waxul rek nekkul ci moom.
Ayca.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbal Amiin, amiin.
te aar ko. Ñu ngi lay ziar ba.
Amiin. Xam naa hippopotame mi moom da nga ciy ñëwaat beneen yoon.
Waaw.
Nañ ko denc, waajal ko. Yónnee nañ ma hippopotame moo xam ne léegi bi nga may gis may daw, moom laa doon daw. Waaw, hippopotame ndeke lu ñàng la. Waaw, mi ngi nii. Xoolal bopp bi rëy, bakkan yi wuwe. Lii kay nañ lii moom bu daganeet lu ñaaw dagan na. Bay bon nga bàyyi noonu rek.
Nan bàyyi mu sedd.
Waaw.
Ba ñu bàyyi ba.
Waaw, bañ xool ko rek. Ba nga dem, boo demee xoolaat ko, ndax li nga doon wax yëpp il faut nga xam fi muy dund ak sell yi mu am ak def ci ay gëstu daal.
Mbaa nu bàyyi ba borom kër gi ñëw.
Ñu ngoog.
Oustaz Alioune Sall.
Aywa, apprenti gaal gi, oustaz nee na ku am ñaari soxna, ndeysaan, léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu dal tukkikat yi. Léegi nga yóbbu kenn ki, bàyyi kenn ki ci réew mi, mu ne ndax loolu ak yamale la wala déet?
Déedéet, comme yaa moom yéen a fa ne, lu tax yóbbuwoo kii?
Ah.
Waaw, comme yaa ngay dem bay yóbbu kenn ki.
Buñ ci déggoo nag mbay nga xam ne waxtaan nañ, kii nangu na.
Waaw, d'accord, mais li di jaadoo mooy nga bàyyi leen fi. Mbaa boog ñuy ay ayloo. Bu kii ñëwee 3 weer, ñibbisi, kee ñëwaat.
Est-ce que
Waaye jël jabar nekk ak moom foofu, kañ ngay ñibbisi Yàlla xam. Kii boo fi ñëwee, boo fi yàggee ba yàgg fi, doo am weer mbaa 2 weer ba 3 weer.
Dëgg la.
Kon yamale mënu ca am. Donc la mën a am kay mooy na kee nekk fee 6 mois mbaa atum Yàlla, ñibbisi, kee ñëw nekk foofu atum Yàlla. Bu ko defee équilibre mën a am. Waaye bàyyi ki mu nekk fii, nga nekk sa jabar foofu, mu toog fii di la xaar.
Ndeysaan. Léeg-léeg mu nekk situation yoo xam ne kenn ki mën naa bana bañ a dem de. Xëy na léeg-léeg kenn ki moom nga xam fee, wala d'accord nañ ci, wala kii moo gën a doon gone, wala nangam. Bu fekkee déggoon nañ ci, nga xam ne kenn amu ci benn problème.
Waaw, lislaam moom balay muy àtte rek daa am ko jooy.
Ah waaw kay.
Mbaa ko ñaxtu.
Xawala yolomal kay.
Waaw, lislaam moom.
Damaa bëgg a ubbi ay fenêtre.
Waaw, fenêtre yi tëjuwul woon. C'est-à-dire que lislaam moom, yow boo nangoo ni mën ngeen a dem, man mën naa leen a xaar. Yow kon jël nga, dootoo topp kenn àq. Dootoo topp kenn àq, dootoo mel, parce que yow d'accord. Lu ngeen waxtaan ba d'accord ci nag, bu boobaa amul problème.
Dëgg la.
Maa fi muskila.
Ndeysaan.
Li bon kay mooy, ah, man kat mënuma ñàkk nekk fee kii, bon léegi yow yaay xale. Yow laay yóbbu. Ah.
Waaw, def ko ci jéng daal lañ bañ.
Waaw, yow laay yóbbu.
Def ko ci jéng lañ bañ, waaw.
Fa ngay liggéey nangam nangam, man yow lu ma for sànni la. Wala lu ma for ñëw, déedéet, du mbirum lu ma for sànni la, parce que am na loo xam ne nii du mbirum for sànni. Waaw.
Wallahu taala.
Macha Allah, jërëjëf apprenti gaal gi. Aliou Barça moo ci topp imaam li. Aliou Barça nee na ku nekk ci coma, yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Nee na waxtuy julli ya nga xamante ne moo ko faat, bu ximmulikoo nan la koy fayee?
Waaw, day tàmbalee fay rek bu fekkee ne coma ba yàggul. Ndax tam lislaam bala mu lay mën a togg jenn jëf day fekk nga dese sa xel. Bu fekkoon ne feebar baa metti lool waaye xel maa ngi xalaat, dañ naan la na nga tëddee noonu ngay jullee. Waaye comme yaa ngi nekk dans le coma, xamatoo foo nekk de, te coma mooy nelaw yu yàgg mbaa nangam nangam. Bu fekkee 3 fan nga ko def, soo paree da ngay def saa woo jullee tisbaar nga julli ñaari tisbaar wala benn tisbaar. Tàkkusaan gi noonu, timis gi noonu, ba mu jeex tàkk. Te ñaan Yàlla ku mu dal yàlla na la ko Yàlla teggil.
Amiin.
Yaay seen amam sallallahu alayhi wasallam.
Amin yaa rabbal alamin. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ibrahima Dia moo ci topp Golf Sud. Ibrahima de daa indi Oustaz sax ab ndeysaan commentaire bu am solo. Nee na ñi ngi wax ci développement waaye tabax nit ñi moo war a jiitu. Nee na buñ noppee itam xiirtal leen ci xam-xam bu ànd ak xàmmee. Teg na ci yeneen waaye ñaar yi moom jàpp naa ko.
Wallaay ndeysaan, moom kooku mooy suma jorbaat.
Waaw, Ibrahima Dia.
Ibrahima Dia Golf Sud. Ku baax te rafet jikko. Xale bu yaru te bëgg yaayam. Waaw, ku bëgg yaayam la.
Ndeysaan.
Waaye ku jàng la nag. Nga gis nii ndax lii mu fi wax nii loolu mooy dëgg, nit mooy valeuru Yàlla ci kaw suuf. Boo defaree ba am pétrole ci suuf mu fees dell, gaz fii, marbre fii, or bi fii, lépp ni gàññ, su nitee amul du ngeen ko jariñoo. Bari na ay nit ñoo ay réew yoo xamante ne lépp nga fa waaye tey mënuñu koo jariñoo.
Ndeysaan.
Ndax lan? Nax nañ leen ba dugal leen ci xeex. Nax leen ba dugal ci guerre civile.
Ndeysaan.
Donc léegi nag kon mbell ya ay woon ci suuf nu ngeen koy jariñoo? Moo tax képp kuy woote fitna wala kuy dox ci wil wàllu fitna xàmmeewul. Waaye bu xamee dëgg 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 Dinañ ne tekk parce que ka ca ginnaaw ne ci bitim réew bëgg ci gaz bi mbaa mu bëgg ci pétrole bi te xamul nu mu ci amee.
du dox ci fitna.
Bu xeex amee rek mu am occasion mën a ñëw di tànk di yóbbu. Te di leble ak ngànnaay, jël ngànnaay di leble. Jël ay kënu di leble. Léegi nag loolu ku koy fay? Lépp ci ndodd réew mi lay doon. Boo gañee mbaa ñu gañee la, yéen ñëpp ngeen di rayante di dóorante fii, ñi ne ci pax yi guddeeg bëccëg, te gis ngeen ko ci Afrique. Waaw, léegi nag am na dëkk yoo xamante ne fii ak 150 ans dootul baax.
Ndeysaan.
Te nitee di ko rek.
Dëgg la.
Dof moo leen ko yóbbee.
Dëgg la, lañ tabaxoon sax ñu ngi koy yàq.
Lépp la ñuy yàq. Te am te Yàlla defal leen teraanga. Kon nite dafa jot. Nañ ni tekk xool ndax la kana ci biti la mu ko jaral ba ngeen di deewoo ak di reyante. Yéen ñi ne ci biir na leen ko jaral ba lank bañ a xeex.
Dëgg la.
Boo kenn def.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Ibrahima Dia. Beneen laajam bi nee na koo xam ne dafa tas. Maanaam dafa mas a sëy daal, jigéen ju mas a sëy, ñu war koo may góor gu mas a sëy, muy laaj ba xam ndax loolu ni ñuy takkee lañ koy takkee rek wala déet.
Waaw, moom kay bu fekkee tas na, jàpp na yi daam ba yi daam jeex na, keneen ku ñëw ku nekk da ngay labat. Bëgg naa la, waaw, maa la raw, nangul naa la, nga joxe may gu jëkk, joxe can, wut ay seede, sa kilifa ñaanal la, kilifa maye ko, nga yor ko comme jabar. Loolu rek la. Kee moom tàggoo ngeen, yoonam nekkatul sëy bi. Yi daja mat na, yoonam nekkatul, jaambur ngeen. Amatu leen sañ-sañu nekk ci néeg, mbaa ngeen am sañ-sañu di jokkoo, mbaa ngeen di wax audio, mbaa ngeen wax dara. Waaw. Shukran.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Dia. Sëñ Maam Ngóor li moo ci topp oustaz. Maam Ngóor da doon wax ci ndox yi nga xam ne moom la ñuy jàppee. Muy wax.
Est-ce que amul ki doon laaj?
Ah, Ibrahima Dia, waaw, moo laajoon kàngamu yahood yi, ñu laajoon Seydina Aliyun ay laaj. Waaw, bismillah.
Waaw, Seydina Ali joo dem ci asaabul kahfi, asaabul kahfi wa raqimi bi yonent Yàlla booba suñu kii Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu moo nekkoon xalifatul muslimina. Yahud yi ñëw ni ko dañ bëggoon ngeen leeralal ñu affaire asaabul kahfi, ñu xam ndax yonent bi Muhammad sallallahu yàllaa ko yónni wala yéen lu ngeen fabriqué la. Ci lañ ko laaje woon laaj yooyu mu doon laaj, 10 laaj yi. Liñ ko laajoon yan caabi mooy tëj asamaan, yan ngomb moo koy tëj, ak yan caabi moo koy ubbi. Laajoon ko 10 laaj yoo xamante nii ba ñu ni ko wax ñu juróom mbir yi, ñetti mbir yi, ñeenti mbir yi ne ci kaw suuf te judduwuñ ci ndey ak baay te histoire diine marqué leen. Wax leen itam bàmmeel bi doon dox te bàmmeel ba am ma ngay dox te taxawul benn place, ak waaraatekat bi nga xamante ni du nit du jinne te dàqoon na waaraate. Maanaam yooyu lañ ko laajoon. Ba mu waxee ba pare, Sidna Omar ni ko dëgg-dëgg nag may xalifatul muminina, waaye aw ma kersa ci ngeen laaj ma lu ma xamul, man leen xawuma ko. Booba Salmaanul Faris ma nga fa ca wet gën ni ko xaaral ma ñëw.
Daa dem song si naa ñu ko kaay nga ñëw xettali lislaam. Waaw, kaay nga ñu xettali lislaam. Ci la Aliou ñëw nag, yahud yi wax ko li ñu bëgg, asaabul kahfi la ñuy laajte, waaye dañu bëgg nga wax nu mbir yii. Seydina Ali naa leen ko tontu, mais à condition que mu leen ko tontu nag ngeen tuub nag te bàyyi seen diingat ngeen nekk. Ñu ne ko boo ko waxee ni mu nekk ci suñu téere yi daañu gëm. Seydina Ali ne leen ngomb yi tëj asamaan mooy bokkaale yàlla. Réew mu la gën a mën a bokkaale danañu bay du ñor, seen géej dootul am jën, du bare bare bare, asamaan si yërmande yàlla dootul wàcc. Mu ne ko léegi lan moo koy tijji? Mu ne kalimatu laa ilaaha illallah. Gaa yi xoolante. Mu ne ko waaw, ñeent yi nga xamante ne amuñu ruux, am nañu ruux ci kaw suuf, amuñu ndey, amuñu baay. Mu ne ko premièrement Adama alayhi salaam, ñaareel mooy Xawa, ñetteel bi mooy kuy mi nga xamante ne nii mooy xar mi Ismaïla mi maam Ibrahima remplacé woon Ismaïla, ñeenteel bi mooy naaqatu Saalih, gileem yonent yàlla Saalih bi. Gaa yi xoolante. Ñu ko bàmmeel bi nag? Mun ko bàmmeel bi mooy yonent yàlla Yunus, lawlaa an kaana minal mustabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. Mu ni ko ki dàqoon a waaraate du nit du jinne? Mu ni ko xorondom ba, xorondom yonent yàlla Suleymaan, yaa ayyatuha namlatu udxulu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Loolu nag bañ ko waxee rek, gaa yi nii këpp nag commencé jébbalu ci Seydina Ali, ci seen njiit ni leen déedéet, wax asaabul kahfi moo ñu fi taxoon jóg, lii ay laaj galgal la woon rek. Ci la leen nett la asaabul kahfi yam lii xaak tam lii xaak moom ne makis limina ba mu jeex. Wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf Ibrahima Dia ci laaj bi ak tontu lu am solo loolu yaaram, jërëjëf, jazakallahu xayran. Ma ñëw kon ci laaj bi moo ci mujje woon. Nee na jigéen joo xam ne dafa sëy ba noppi ñu war koo mayewaat. Lan mooy daje ñu war koo maye?
Waaw, dañ ko war a mayewaat ki mu taxawal lool wala keneen lañ koy may?
Waaw, déedéet, waaw, xam naa dafa mel ne dañ koy may góor gu mës a am jabar.
Waaw.
Kon keneen lañ koy may.
Waaw, day mel ne ku mës a sëy rek. Moom bu fekkee ne yi daa mat na. Léegi moom ngàcce pucco. Moom kii na, moom set na wicc. Léegi ab jàmbur la. Léegi da ngay dem waxtaan ak moom, bëgg nga ma, bëgg naa la, ba mu d'accord ci. Bu boobaa nga yëkkati can jox ko. Yaa ngi dégg? Yónni say kilifa, ay kilifam recevoir leen, ñu xutba, nga ñaan ñu may la, mu nekk sa jabar.
Dëgg la.
Dundam ak léppam war la. Mu ngoog.
Macha allah, benn minute ñu desee. Maam ngóor li nee na oustaz, jigéen maanaam ki nga xamante ne dafa silmaxa, yàlla dogal mu war a xàmmee ndox ak yi ñu wax ci ndox mi yi ciy daje, te moom kiiwut, nan la koy xàmmee?
Waaw, bu boobaa léegi cafka ga rek lañuy xool. Bu fekkee moom dong moo fa nekk, cafka ga lay ñam wala xet ga lay banamtiku. La nga xamante nag bëtam mënu koo gis nag, yàlla tegal na ko ko. Waaw.
Macha allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Alioune moo ci topp, nekk fële ca Pikine ginnaaw raay, waaye indiwut ab laaj, moo nekkoon auditeur bu mujj bi.
Waaw, Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax. Moom Pikine sama dëkkandoo la. Waaw, Pikine wii, waa Pikine.
Jërëjëf, kon ñu jeexal yaaram.
Merci.
Jërëjëf.
Ca kanam tuuti dinaa ñëw ci yonent yàlla Souleymane.
Souleymane.
Maa ngi ci incha allah. 22h30 ma dellusiwaat incha allah.
Incha allah.
Waaye bu ma paree Oustaz Alioune Sall
day nafar. Ñun tam ñu ànd ak moom nafar bind yi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil ci tafsir bi.
Waaw.
Bu ca noppee danaa ñëw ànd ak waa daara ji ci xamtu incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf.
Shukran, jërëjëf Alassane Wade.
Jaalibatan ila al-imaani wal islaami wal ihsaani.